Assalamu alaikum, m baadiŋolu minnu be jiibeeroo la, minnu be Gambian Talents jiibee kaŋ, comme ka a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, operation miŋ be keriŋ kabiriŋ lookuŋ saba walla naani komoto doroŋ. Bii duŋ keta arjuma luŋo ti, bii duŋ operation duŋ janjanta Kanifing Municipality le kono, doolu naata naŋ Jimpex la fannaa la, doolu dunta Serekunda, doolu dunta Serekunda fannaa doolu la. Bari ntolu be Jeshwang le right now, as you can see, arresting team le be jaŋ, minnu ye a loŋ ka a fo ko i naata ka moolu le arrest, minnu ye a loŋ ka a fo i ye notify le nuŋ since day one pur i ye i la bagaasolu bondi jaŋ, but still i be insisting pur ka i maŋ lafi ka bondi jaŋ. So wo saabu kamma la doroŋ bii duŋ ka i muta loŋ, ka i arrest, ka i samba, ka i kiitindi. You just be reminded that this is Gambian Talents TV and I am your reporter on the ground, Mod Lamin Jobe. Today is Friday, of course, yet another demolition operation day. But today, the main purpose of the operation is not about demolishing structures, but instead is to arrest those that they have already notified that they have to, I mean, remove or move from where they erect their structures or where they park their stuff that's supposed to be parked out there, but they definitely refuse to move or take heed from the police instructors. For that being the case, most of them will be arrested today, and that no stone shall be left unturned. For that being the case, Gambian Talents, as you know, since the inception of the operation, we are always on the ground to bring you the latest happening on the ground. So for that being the case, today also we endeavor and make our utmost best to come on the ground and then bring you the live coverage of what's happening here. As you can see, the gentleman at the back of the pickup truck there, they've arrested him because he was also, I mean, been told to leave the place. He works in front of this Western Union you are seeing here at the main highway in Jeshwang, just right opposite the mosque. You know, mbokk yi, ko di leen dalal, di leen jaajëfal waat to another operation day comme Gambian Talents TV, noonu leen ko xamee rek, façon bi operation bi since bu mu dooree ñun every day dañ ñëw si ground bi di leen won ne lan moo nekk di happen fii. So tey na nekk arjuma boo xam ne tey moom gaa yi nekkul di yaaxa, waaye instead ñu ngi arrest ñoo xam ne dañu war a bàyyi, ñu ngi bañ a bàyyi foofu noonu. Comme nuñ ko waxee rek, let's all be law abiding citizens because these people have been, soo leen fàttaliku, here was the place boo xam ne operation bi area bi la dooroon since the inception of this operation. But then it's rather unfortunate that those that have been warned, they are not taking heed and they're not taking this seriously. For that being the case, today the operation team deemed it necessary to arrest people that refuse to take heed. Well, until then, you just to stay tuned and then keep watching Gambian Talents TV as we bring you everything that unfolds on the ground here today. And the operation is only centered on arresting people today. And thank you very much. And Babu Gay out there is my cameraman. And of course, Nabia Sar is, of course, his assistant out there as the camera lady. Thank you very much, and do stay tuned.
You can speak English? Huh? Huh? No. You cannot speak English? I don't know. You are the owner here?
Yes, yes.
Is this a shop or a garage?
It's a shop.
Okay.
No, we are not fixing any car. We are offloading. No, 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 no. We are offloading things here. I am not fixing anything. Yeah, we offload. Boss, boss, we deal second hand. We deal second hand. We offload things. You see, it's oily. Check my shop also, inside is oily.
What I'm saying is, if this is a shop, it's supposed not to be oily. Exactly. You need to offload your engine somewhere. You pick the engine and bring it here. Then you sell it or you transport it. But you cannot be bringing vehicles here, parking them on the road.
No, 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 no.
But that's what is happening.
No, no.
But this is a vehicle, is what is happening?
No, this one, nothing. This one, you see the vehicle is working. We just fixed the light and the grill there, honestly. This one, I can show you where I break the things and I bring it to here. I park it inside the shop.
What's your name?
This is Mohammed Awada.
Mohammed.
Yes.
Mohammed, this is almost 1 month we are doing the same operation.
Believe me, I am following your rules, and believe me,
no, no. You are not You are not complying.
complying. This is. Look at this.
Boss.
No, no, no.
Look at all of this. This vehicle is, look at this vehicle. Is this customer's vehicle?
Yes.
This vehicle?
Yes, yes.
Where is the customer?
I can show you the documents now. It's for somebody.
Who owns this
vehicle? Because the customer will come and buy and go and fix it somewhere. But you bring the vehicle, park it here. You working on the vehicle and you said this is not a garage. This is what is happening, and this is the issue we have.
I understand.
But that's what we are seeing.
Yeah.
PRO, where do we normally take them? Serekunda.
It's Serekunda. Take him to Serekunda, please. Take him to the vehicle. Take him to the vehicle.
Let him be on board.
Take him to the vehicle, please.
Hello?
Join these people.
Then we can talk about it, please.
Okay, okay, okay.
As you can see, he's also been arrested because he was also part of the first people that they've asked to remove or offload their stuffs on the outside of their shops because, as you can see, he had a very big shop where he sell spare car parts, and his name is Mohammed, for that matter. So Mohammed is also being taken. And comme ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, Gambian Talents TV le be ali ye jaŋ. Bii duŋ arresting ne be keriŋ. You know, wo saabu kamma la doroŋ, n naata naŋ jaŋ, minnu foloo yaamari nuŋ puru i ye i la bagaasoolu bondi, minnu ye a loŋ i la bagaasolu be banta puru i ye dundi kono to bari i maŋ soŋ. So wo saabu kamma la i naata ka moo jamaa arrest bii.
I la too ndi?
Nte Muhammad.
Muhammad. Assalamu alaikum. Hakketo ye naa naŋ, please. Haa. M be ɲininkaroo la fo jaŋ bitikoo le mu fo garaasoo le?
It's a shop, bitikoo le.
Bitikoo le. But we are seeing some garage work happening here. Some mechanics work happening.
Okay, this is meant to be inside, like I told them. Ntelu ka push kono jaŋ. So, I mean, so we don't do, I mean, jaŋ maŋ ke garage, so it's a shop. So when people come in bagaasoo, we give them what they want, and the second thing is n ka a wutu le ŋa a fix and give them another one.
Yeah.
But normally we're not supposed to work here. So most of the work is done at the back now.
Yeah.
Bitikoo ŋa jaŋ boyindi. So we did that already.
Yeah.
Yeah, so one is supposed to go at the back. We're working there actually right now. But then, yeah, I believe one has to be leaving here. I mean, one has to leave here soon and then I take over.
So what do you Like, we are not giving anybody that opportunity because we have given you 1 month.
join there.
We've been here the first week. The first 2 days we were here, and it's over. Tomorrow is the 19th, I guess, around that. About 1 month. So what we are doing now, anybody we find in a shop doing mechanic work, we are taking. So you being the head of this unit or the head of this shop, you'll be going with us to Serekunda station. Okay?
All right.
Yeah, for non-compliance, failing to comply with the operation.
All right, that's fine.
Please, you can join.
So give me a moment. Let me just look at the back.
Okay, no problem.
All right.
Yeah.
Yeah.
No, it's not him. The other one is coming. Get the footage, yeah? Waaye bagage nekkul fi.
Non, non, gars yi espace yi ñoom ñoo ñëw fii.
Waaye ñëwaangu.
Loolu laa doon waxal ni drum oil.
This is here, it's outside, it's on an advert outside.
Okay, I'm sorry.
Li ngeen soxla rek dafa war a nekk.
Dafa, okay, I'm sorry.
No, tey jëluñ sorry tey de.
No, no.
Dellu si waat. It's over 1 month. Tey we are not taking any sorry. Because it's over 1 month. The point is, wax nañ ne lépp loo xam ne yéen a ko moom, you put it in the space foo xam ne yéen a ko moom, in your private property. Your private property is your shop. I guess we agree on that.
So where you stand, where we stand?
It's not yours. It's a public space.
Yeah.
Is it yours? It's a public space.
But I think that maybe it's ours.
Maybe it's yours.
Yeah.
If it is yours, then your building will cover it.
So everything should be inside the building.
Exactly. That's why we were here over 1 month ago to tell people that they should put their personal stuff, personal belonging, their businesses inside their personal properties. Whatever is public property should be left alone for the public to utilize. But the moment we start to bring our properties from the shop onto the road for advertisement or anything related to that, is going to contribute to the obstruction.
Okay, well, for that one, definitely, I'm not aware of it because when actually you came here before, I wasn't here.
Okay. So what we are going to do today is we are not giving anybody any excuses.
Okay.
Because it's over 1 month now, or about a month. So you'll go with our guys to the pickup. We are going to Serekunda. Okay? Yeah. You take this, huh? Cover this. Korka. Where is Adama Korka? Adama Korka. Cover what is happening, why they have been taken, so that we don't mind your vehicle, your official vehicle, your personal vehicle to be parked here. You understand? One or two, but you're gonna be having all vehicles parked here. And it's turned into a garage. That's what we are against. Okay? So, and this is one of them. So you can put this inside, but yet still, we're gonna go with you.
Okay.
Please, assistant officers, take him to the pickup.
To the vehicle.
Seetkat yi, please.
Da nga ñëw si soxla.
Waaw, ñu ngi nii si Oryx petrol station bi, Jeshwang noonu, comme kuy dem Banjul rek. Foofu la ñëw nii right now, and then as you can see, arresting bi, comme ni ma leen ko waxee rek, moo fi war a happen. So no stone shall be left unturned here. And then our delegate of this team, particular operation team, has been led by the police acting PRO, Modou Musa Sissoho. As you can see, wo le mu tooɲaa ti, bii duŋ ko ŋa a fo ali ye nuŋ koomanto ɲaameŋ doroŋ, ɲiŋ operation team o ye i faŋo janjaŋ into different, different teams le la. Wo saabu kamma la doolu dunta Serekunda la fannaa doolu la, doolu naata naŋ Jeshwang, doolu dunta, doolu taata fo Tippa Garage la bereberoo la, puru ka a je ko i ye moolu arrest minnu ye a loŋ ko a fo itolu maŋ soŋ i la bagaasoolu ɲiŋ bondi la minnu ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na tara la jee. Bari hani i be minnu faŋo yaamari puru i ye i la jooraŋolu walla i la structure be looriŋ daamiŋ i ye feere ke a la, bari i maŋ soŋ. Wolu bee be muta la buloo kono. Bari ntolu duŋ be kafoo miŋ kono bii, wo le mu n na ɲaatonkoo naata ke police PRO ti, police acting PRO miŋ keta Momodou Musa Sissoho ti, ate le mu ɲiŋ kafoo ɲiŋ ɲaatonkayaa, minnu naata naŋ Jeshwang jaŋ, m be wolu to tenteŋ essence ɲiŋ koto. Wo saabu kamma la doroŋ ka a fo ali ye, ali ye continuer ka Gambian Talents TV juubee doroŋ, niŋ ali lafita ka kuwolu loŋ minnu be keeriŋ jaŋ.
Ñun dañ dee jaay moto. I understand? So ñoom seen lii yëpp la gaa yi def garab léegi, so kenn du gis suñ car park bi.
Whether it's within their property. Su nekkee it's within their property, then they have the right to do that. If not within their property, they don't have the right to do that.
Waaw, loolu dëgg la, waaye xam nga ñun tamit jaaykaay moto la, te ñoom ñu ngi jël seen baag waaye def ko fa, def seen garab yi foofu noonu. Te foofu noonu kenn du mën a gis ñu suñ car park bi foofu noonu fi ñu dee jaay moto. Waaw.
I don't have any issue with it. Invite nañ ko, mu ngi ñëw. Su nekkee ne it is within their property, xam nga nit koo xam ne moo ko moom, lu mu moom, lu mu ko neexee la mu koo def. Waaw, su nekkee ne moomul ko, it's not within their property, then amul right pour def loolu. Loolu lu yomb la.
Ok.
Waaw.
Waaw, léegi bàyyil ba ñëw, after su ñëwee.
Waaw.
Yéen ngeen régler loolu noonu, ñu ngi leen di déglu.
Can anyone help us, please? Because we cannot spend the whole day here. Okay, let's go there. He doesn't want to come.
Billahi, ma ne.
Who did not comply. So at the moment, we are arresting and taking to the station. At the moment, you are the most senior on the ground. When your guys come, they can take care because we don't have time to wait for them. All right. So at the moment, we'll want to. You are the one.
No, he's the one that is the TM for the station, so he's the most senior at the moment.
Okay, please come forward.
That's
Yes. I guess you overheard what I was saying.
No, I just.
Yes, yes, I'm the team leader here. Our team is responsible for monitoring and making sure that people comply with the ongoing operation, which I know everybody is aware of in this country. Yeah. So today our task is to go around and see how compliant people have been, and anybody who is found not complying with the operation would be arrested and taken to the station. And I understand this is an institution, and we have informed you, the people we found on the ground, and we expect that it's supposed to be taken care of. For today, we are not taking any excuses. So the person responsible will take, then from there you can communicate. They can communicate with the responsible authorities of this institution, and they will take care. Okay?
I think the last time when you came, it was the totem that you said we should remove.
It wasn't about removing the concrete.
The totem. There is something big here.
Yeah, That was here.
the billboard.
That was what was
You told us to remove it. We have removed that.
But concerning this garden, anything like list to us that we supposed to remove this.
the garden,
We are here with the team. So the entire team. We have our physical planning here, we have NRA personnel here. Yeah. So it's already confirmed to us that this was, you were asked to remove this. So whether that had happened or did not happen, as far as I know, we ask you to remove this. That's the information I received. So we are going to go in accordance with that.
Yeah,
so what we are going to do is, the person responsible will take it to the station while your guys take care of the rest. When we are sure this is taken care of, then we'll release the person.
Yeah, that's why we
Yeah, let's call the manager.
Yeah, that's what I'm trying to explain to you.
You can go with them.
Can you just
No, no, not me. Let me call the boss.
No, we don't have time for that.
No, no.
We don't have time for that. Please,
because yeah, this is our boss.
Okay.
You see, listen, what is happening is roller coasting. I talk to him, he is the boss. I talk to him, he is the boss. It's time consuming. This today is Friday, and I don't want to start this conversation with you like this. At least I should have greeted you. But I mean, you could understand my circumstance. Good afternoon.
Good afternoon, sir.
Yes. Okay, I will have to repeat everything again. I was explaining to them that we told you is the billboard that was told, they were told about. And we have instructions that anything that we ask to remove, this is almost the fourth week of the operation since it started, and we are going back to monitor and see people who have complied with the operation. And anybody who is found not compliant or not in compliance with the operation would be arrested until the proper procedure is taking place. So as per our operation today, anybody we found here as the head is an institution. It's not owned by a person, an institution, the management. So the team leader of the management would go with us to the station until the management is able to take care of this. So that's the reason why we are here, and we are proceeding to other areas.
Yeah, but as far as I am aware, when you came here the first day, you even came all the way to the office up there, and we had instructions to remove the totem. That was the instruction we had, and we had complied, and it was removed. So if any other thing now is coming up, then you're bringing that to our attention now, and we do not have any reason why not to comply. If it's a national effort, we all have to comply.
I am here with members from the National Road Authority and Physical Planning.
Yes.
And we got information that this place is being informed of what they should remove, and part of that is this that we are looking at.
You, I'm not giving you a third party information.
No, I'm not denying what you are saying.
I'm giving you an information that was said when I was around. And when I was around, they told us that we had to remove the totem. And the totem was removed. Yes.
If you look at the location of the totem and the flower area, you will see that even if you remove the totem, the flower area is still blocking the flow of free movement of people.
yes,
So the best thing is to definitely remove the flower area.
Yes,
because if the totem is causing a blockage and it's standing vertically.
If you tell us to remove the flower area, if we had complied to remove the totem, yeah, to remove the totem is more expensive and more difficult to remove the, you understand?
yes,
Yeah, good. So if that was not mentioned, we wouldn't even know. But like you've mentioned it now, we will. In Brikama, you mentioned that first you came in Brikama and said we removed the totem. We removed the totem. You came back again and said remove the basement. We even paid some people on your team to do that job because you had the capacity to do it at the time. So we have no reason to not remove anything. My name is Mr. Njai. Yes. Good. Now, if you're telling me this has to go, we'll assign the operations team to remove it. Yes. Exactly. I am on this committee. You understand? Good. I'm on this committee, so I know what I'm saying and what I'm doing. Thank you.
Xam nga boo leen provoke somewhere, we can have
evidence.
Yes. But we just mark somewhere.
When you came here the other day, I told you this serves as a protection. We have, this place is prone to accident, and we have vehicles, stray vehicles coming here. My vehicle was parked here. It is right now at CFAO. No, listen, listen. You see, we are just talking, and we have to align because this is national development. You understand? We do not have control over any vehicle that has lost control, either far or this way. This vehicle was coming all the way from Banjul. It lost control there and came and knocked my vehicle here. It is beyond repairs. Now it's a CFAO, a new model RAV4. If this wasn't here, that vehicle is going inside the office and kill people that are seated here.
Now, our problem is, This is public road, and this is an obstruction to public road.
yes. Yes.
But that be as it may,
Okay. So if you have resources also, on the, no, wait, see, I want it faster. If you have resources,
we don't, because when we came at the time,
no, but at Brikama and you had resources. You have people on the team that
The time when we came, we had, because the team was here doing that. But at the moment, you can see there is not even.
Okay, okay.
So what we are doing at the moment is, like I said, it was to arrest people. You are reasonable. You spoke to me, and I understand your reason. If not, we are going to arrest you, and from there, we can discuss.
Nobody's going to arrest me. I've not done anything that is arrestable. You understand?
I don't want us to argue.
Thank you.
No, no, no.
Thank you. Thank you. Yes.
Let's just do what we want to do. No, if they are gonna do it, understand? Yeah. You don't want to see this here by we are together. Fii garage la, moto yi nag si biir. Bos moo ko laal. Waxal boss, boss mu génnee ko fii, dégg nga? Parce que fii garage la, loolu la nuroo. Foo naa loolu la nuroo, garage la. Su nekkee garage bi si biir la, na em si biir. Ok, moto yi ngeen mun a am si biir pour liggéey ko, na em si yooyu noonu, dégg nga? Di moment ngeen di paak moto fii nii, beneen di paak mu egga si kaw tali bi. Understand ngeen? Waaw.
Because of bii man suma moto bu ma dee dawal pour ñëw liggéey.
Xam nga duñ mën a xam loolu, dafa nuroo because garage la, dafa nuroo nii. Because the moment you
Bii suma private la, bii laa dee yóbbu ñibbi, moom laa dee ñëw, pour du ma ko mën a park si biir garage, loolu moo tax ma ko dee park fii. Because King Koli last time ñëw na fi, advice boobu la ma mu ne ma moto bi nga dawal pour ñibbi, understand nga, mun nga koo park si bunti garage bi, that's not a problem. Ma ne ko ok, amul benn problème. So moo tax man maa ngi park fii nii. Bii is my own vehicle to drive.
Sa bos. Beneen mu ngi nale. Kenn tamit, whenever we come, it will be like, okay, suma kii, kii moomoom bi, kii moomoom bi. Before you know it, this place is full again.
Yeah.
Understand? So what we are trying to do is, garage bi lu mun a jël, lu mun a occupy, na jël loolu noonu.
Yeah.
Understand nga? Because fii, if you want to say that, okay, this is public property, we cannot force everybody pour ngeen génne seen bagage, especially fi ngeen dee use, génna, duggaa génna bi.
Understand.
Understand? Waaye the moment you want to entertain that, we'll be having keneen dafa ñëw park, keneen dafa ñëw park, before you know it, egga na fu mu warut a egga.
Exactly. And but ñun duñ dee allow second park fii nii, to be honest.
Okay.
Yeah, benn ñaari moto la.
So how much you think can be here max? Because the moment you start having others park behind this one, then we have a problem.
Non, non, non. Benn moto la moo nekk suma boss moto ak suñu beneen boy moo nekk Peugeot ba leneen la. So three moto moo dee park fii mostly every day.
So what we are
Nekkul ne dañ dee park moto si biti, non, duñ ko dee allow, duñ ko dee allow say.
Sa moto si gannaawam.
Yeah.
Gannaaw moto bi. Su starté di park rek, dina nga gis fii dafa congest.
Non, foofu duñ ko dee allow.
Okay. Yeah. Then that's okay.
So kan moom beneen moto bi?
Ah, moom mu si biir, moom tamit dafay liggéey fii nii.
That That's the excuse.
Ñun naka lañ mun a xamee ne ñaari moto yi liggéeykat yi.
But it's
This is my car. Yeah, thank you.
Kan moom pono yi bi? Pono yi kan moo leen moom? Amul ku ko moom. Xam nga ko? Waaw, ana boroma? Waaw, ok. Loolu benn la. Ñaareel bi, yow fi nga jaay fii waruloo fee jaay. Dégg nga? War te doo mun a lal fii because fii du marché pour jaay. Ndax marché la? Aha, so jaay fii nii ki si kaw yoon la. Understand nga? Nit yaa ngi romba fii si kaw yoon bi la. Su nekkee da ngaa jaay, da ngaa ut place boo xam ne foofu ngaa jaay. Mais God forbid, gis nga fii yoon la, moto su bàyyee yoon sa kaw la moo dal fii. Loolu yëpp dafa doon loo xam ne ñu ngi ko séntu si liggéey bi. Moo tax lépp loo xam ne fu mu war a nekk rek, ñu yóbbee ko boor boobu. Sometimes doo xool sa own convenience, da ngaa seet loo xam ne moo gën a óor, moo xam ne loolu mooy yoon. Te tey nag lu ñoo def mooy ne wax bi dafa bëri, wax bi yàgg na, am nañ fi weer. Képp koo xam ne fekk nañ ko si kaw yoon bi rek, fu ñu waxee ne kenn waru faa nekk, ndaxte dañ ne si kaw yoon bi kenn waru faa jaay, te lii si la bokka. Lu ñoo def mooy ne dañ laa yóbbaale, dégg nga, si station bi. Oote sa naka tudda kan, am nga ku laa ñëw pour yóbbul li? Waaw, because duñ la bàyyi si gannaaw. Waaw, moom na ñëw mu jël li, yow dinañ la yóbbu, dégg nga.
Waaye nag man tamit soo gisoon ma am sanction ba jaay ba léegi, dama leen laajoon de, su ma waxoon ne du fi jaay comme ni ma ko waxee nii, ma doon lal ma jaay, du ko sax man it bëgguma break loi. Waaw. Ok. Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw, ok, mun ngaa dem, mu maslaxa ko, mun ngaa dem. Su boobaa kuy ñëwaat du nekk kooku. Wala sax moo tax loo xam ne mooy yoon rek nañ ko def, wax bi jee.
Waaye man su ma waxoon ne tamit ne fi war ko fee jaay nga paak ma dem ko keroog bu fi gaay ñëwee moo gën a métti sax ni nga ñëwee tey, du dëgg. Parce que ndaxte yow nga wax ngaa man si jëkk ak teranga. Te keroog bu mu ñëwee fii, fit la bu mu ñëwee, man demoon maa jaay ko sax, man xam naa ne luwaa la, te luwaa bi man mun ma koo ci du dëgg. Waaye su ma waxoon ne comme ni nga waxee man nii, paagal nga doo fi jaay, woon na su Yàlla bu ma tiim, dama ko doon paag te du ma jaay. Waaye ni nga ñëwee tey, kii suma mère, suma brother la moo seyal. Waaye comme ni nga ñëwee tey nga ne ma bu ma dem uyu station boobu, dafa xala jaaxal, dafa ma xala jaaxal ko ma soo ma am fit pour jaay. Dama leen laajoon first day bi. Nee na yaay suma yaay ma ko dee suma jabari mag nga. Waaw.
Waaw. Waaw, li ñoo def mooy, sa anti bi na oyal kuy ñëw régler li. Yow dañoo ànda yow si station bi, dégg nga? Waaw. Let him be on it.
Waaw, wo le mu tooɲaa ti, comme ali minnu je pick-upolu kaŋ teŋ, i ye wolu le arrest foloo, because wolu fanaŋ i la fooroo to ko i fanaŋ ye luwaalu doolu tiɲaa le, baawo luwaalu ko i la bagaasolu i kana a fintindi banta, i ye a muumee dundi kono to, bari i maŋ soŋ i ye a fintindi banta. Wo saabu kamma la doroŋ, bituŋ i bulata poliisoolu la jaloo daa, wo saabu kamma la i ye i arrest, i be i samba la police station to le. And then hopefully, you know, i be matter ɲiŋ samba la court le, because i ye wo le fo, niŋ i ye miŋ arrest, niŋ i ye i samba, i be i suu la court le, i ye taa i ye i faŋo seneyandi jee, as to muŋ ne ye a tinna ite maŋ soŋ bula la luwaalu niŋ sartoolu nooma. So, comme ka a fo ali ye doroŋ, hani ka bii, Gambian Talents TV wo le be ali ye jaŋ. Ali niŋ ali baadiŋ maa loŋ Modou Lamin Jobe, and of course, Babou Gueye la na cameraman, aniŋ a dooɲoo Nabiya Sarr. Wolu le be ɲiŋ nataaloolu walla ɲiŋ videolu fintindi ka ali ye. Niŋ itolu teŋ nuŋ a te possible la, so ka a fo i ye doroŋ, a baraka baake i la dookuu ɲimmaa la i be miŋ na jaŋ. Wo le mu tooɲaa ti, mbokk yi, as you can see, these are the, you know, people that have been arrested so far around the Jeshwang end. Yeah. So as of now, we are proceeding towards the Gimpex end. As you can see, we are still in Jeshwang here. We've arrested several, Individuals, and of course, ranging from car shop owners who are dealing in spare parts, car spare parts rather, and some are businessmen, and of course, even some market vendors, should I say, or those that sell or corner shops along the highway. So this operation is here to definitely last. So, and we are definitely seeing the consistency of this task force since the inception of the operation. They have been extremely doing well. Sure, you just stay tuned to Gambian Talents TV as we bring you everything that unfolds on the ground here today on Friday. And I've been your reporter on the ground, Modou Lamin Jobe, and thanks to Babu Gay and Nabiya Sarr.
They don't fit inside? Yes. If they fit inside, you put them inside. Inside the shop. It's not inside the shop. No. Okay? Yes, inside the shop. Because when we leave it here, the next time it will be here, the next time it will be here. No, I'm saying in general. I'm not saying you. I'm not saying you. I'm not saying you. I said in general, when we allow this, the next time it will be here, the next time it will be there. In general. So this is why let it just be in the shop. Okay? Yes, yes.
Like we have like private cars. Can we park our private cars here? Like when we are going home the evening time, we take it to go. That's what I ask. Because that is stopping us here, and we don't know where to park our car, our private car, not the one we park 2 days. No. If you are going home, you start the car, you move, you go home. Because they tell us to park our car here. It's stopping us to where we will park. And they park anyhow. If you can go there, they take your battery or take something in the car. We park anyhow inside the street. That's why I ask. It's not good we to park at our shop. When we are going to shop in the evening time, we start it, can go. Well, no go stay, sleep there. No. Any car sleep is wrong.
The issue is when we allow cars to be parked, many times the place is congested. So this is why we are saying not to allow the place to be congested. We allow some customers to come in with their cars. They can park and buy and go. But many a times when you say, "Okay, you can bring your cars," before you know it, the entire place is full, and they will say, "This is customer, this is customer," and the place is so congested. This is the issue we are having. These are some of the problems we are having. Okay, how many cars do you have here?
Only one. Because I cannot run away. Because I park inside the streets. I tell the truth. Sir? 7 o'clock we close. 7 o'clock, like this man, other people now, they arrest them because they park their car there. That's why me afraid to take my own go. That's why we are afraid. Everybody is afraid now. We don't know what to do.
So customers can have their cars here parked and buy whatever they want to buy and go. What we don't want is, because it's a shop, sometimes customers also come and park here and they'll be changing oil, they'll be changing tires, they'll be changing other things. And as a result, it turns out to become a garage instead of a shop. So these are some of the challenges we are having around here. So for now, let's hold it.
You can leave like two policemen at the road, they will just monitor here, no car who will sleep at the road. It's good like that.
That's a good suggestion.
Yeah, who go, no the private ones, no the one who go park on the road to 1 day or 2 days, no the one we park there like so, because it's good like that, because we the private sector over here, we suffer on that. That's why we are pleading to help us that to park our car. When we are going home, we take our car and go and went home. That's why we are pleading. Okay, sir. Okay, thank you, sir.
What's your name, please?
Jude Akede. Jude Akede.
Jude Akede.
Yeah, Jude Akede. Thank you. Nigeria.
All right.
That's noted, huh?
Déedéet, tabax bi sax dafa war a dem.
Waaw, dañ ko bëggoon a daane, buñ ko bëggee daane. So am na kuy liggéey physical plan mu taxaw fale, mu ne tabax bi si kër bi la bokk.
Mu ne physical plan moo la tabax bi si kër gi la bokk.
Waaw, ñoom ñu àndoon dat. Waaw, waaw. Fii la ñëw taxaw.
Waaw, kaay, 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 kaay. Kaay, kaay moo la. On board. Let him go on board. Where is the people? Acha.
As you can see, he's also under arrest because the time he breached the laws of the land of Kuwait has to be quoted from the public road and safety. And of course, he has been definitely been cautioned since the very day of the operation. As you can see, there is some provocation on the wall there, which is just attached to the sort of a small corner shop or a workshop per se. And he's doing business in selling tires. And of course, this is something that is definitely mind-blowing, as you can see. You know, he's a youth man like any other person. And of course, you can see the desperation in him as he packed his stuff to put them inside and then answer to the call of the police and the arresting team. He will later be taken to Serekunda police station for questioning, and then probably to court, because that's what they said earlier on, that, I mean, everybody found wanting shall be arrested and will be taken to court to justify your negligence as to why you didn't evacuate the place since you've been notified. So you do stay tuned and keep watching Gambian Talents TV as we bring you everything that happens on the ground today on Friday, 17th of November 2023.
Waaw, suma place laay dem. Suma place fii laa bi nii si boppi koñ bi.
Góor gi mu aca on board.
Yes. Waaw.
Hello, good day. How are you? How are you?
Sëñ bi, nakam? Yaa ngi fine?
Yes.
Yow, foo dee jaay?
Man si boppi koñ bi fale lay dem jaay. Ñi moo ma woo pour ma jaay leen.
Danga doon romb, da nga just génn sa compound di dem?
Waaw.
Foo dee, nga ne foo dee jaay?
Si boppi koñ bi fii, soo laaxee ni si banque bi rek. Fii laa nekkoon, gaay ñëw nga ne ma génn fii. Si laa dem fale lijjante nag si boppi koñ bi foofu. Gaay teral ma foofu pour ma dem fa. Léegi maa ngi jógee, gaay woo ma pour ma jaay leen. Maa ngi dem foofu noonu. Waaw.
Nga tase ak gaay fii, coincidence?
Waaw, dama tase ak gaay fii léegi.
But it's not ne comme fii nga dee base di jaay, da nga bàyyi
fii? Non, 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 non. Fii buntu bitik jàmbur la, gaay moo ma woo rek, nekkul ne pour fii lay taxaw pour jaay. Waaw.
Am na solo. So noo tudda?
Ma Mama Saliou laa tudda.
So naka nga gisee lii?
Lii kay moom, lu gaay nekk di def nii dafa baax, dafa baax. Pour léegi moto si ñooy romba nii pour wàccee, dafay am fu may wàccee, mu may yoon bi espace. Moto yi dee romba, mun a romba. Waaw, buy wàccee moom mun a wàccee bagage bu baax. Waaw, loolu la. Non, lii kay moom, lu kay du problème, lu kay nekk di def nii dafa baax. Yes.
Torop. So yow nga nekk yow kenn, nga am ku la ñëw ko lekkal, because gaa ñi ne ñu ngi la war a arrest. So what will be your fate next?
Waaw, xam nga luwa moom, luwa moo nekk ci kaw yëpp. Ma moom maa ngi romba, tase naa gaay yi. Dama bëgg a ñaan gaay yi rek ñu bala ma, ma dem si suma place fu ma nekkoon, ma nekk fa, ma continuer liggéey bi. Xam nga affaire bi moom yombut. Fo fii lay mun a amee yëpp. Fale laa nekkoon, gis nga carton yi si boppi koñ bi. Foofu moo nekkoon suma place. Yenn bés gaay ñëw fekk ma fa, ma ne, "Ah boy, yow da nga war a jógee fi, ci kaw yoon bi nga nekk." Ma ne leen, "Waaw, loolu moom dëgg la." Si laa bàyyi nag, ma dem fale, wax ak borom kër gi fale si taax bi, before pharmacie bi, si fence bi noonu. Ma waxtaan ak kooku, kooku nangu, ma ne léegi mun nga ñëw tafu fii, nga bàyyi yoon bi, nga mun a lijjante, nga am sa wërsëg. Ma ne le waaw.
Jërëjëf.
Paak naa fii ba pare, gaay yi woo ma pour ma jaay leen.
Waaw, ma tase ak gaay léegi damay romb ne waaw, gis nga léegi affaire bi.
Good luck, jaama rek. All right, thank you very much.
Here.
You are right. You know, the time before we used to work here.
Yes.
Before. The time they came to me, I was trying for place. I took this place in the middle. If you see there, I put sand and concrete.
Yes.
They are working on it. Later on, I will not be working here at all. I will be working inside the shops.
Now Problem is, You are currently working at the shop.
I can show you the place. Yes. You are right.
And we said you people should not work at the shop. The shop is for sale. You buy, somebody come buy and go and work somewhere.
Yes. Yes.
So for that reason, today we are going to take you to the station because that's what we are doing.
Yes.
Because for non-compliance. Huh?
No problem at all. There's no problem. But that's what I want to explain. You know, you should give me chance because you came, it was like suddenly. I promised that time that I will try my best. I can take you to my shop. I show you how I am working on it. Okay, you should just please give me few time until I'm done with my shop. After that, when you came, okay, anything you have problem at that time, you can go ahead. But for right now, give me chance until I arrange the shop. I can take you there. You see by your eyes how I'm working on it.
Yes, the issue is, we've been here almost, this is the fourth week.
yes, Yes.
Since we came here. Because the first week we were here.
You're right.
And we said to all shopkeepers that this is a shop. It's not a garage. They agree. They said this is a shop.
That's
So why are you people working here?
Yes.
They said they work, people come here and want to buy and change. We said, don't do that again. You all said yes. So we are here now monitoring, seeing whether people have complied or not. So anybody who did not comply, we are arresting the person and taking him to the station.
You're right.
So you cannot be an exception because it already started.
But if I don't comply with you, I will not go rent a shop and start to work.
That's what it means. It means you have not complied. If you had complied, you would have stopped the work and work on your shop. When it is finished, then anybody client you have, you take him to the shop and change. But at the moment, as long as you are doing it here, it means you have not complied.
That means I should stop my business totally.
No, no, you are selling now.
I cannot sell.
You are in the shop.
Here? How many what?
How many of you are here?
How many people are working? We are many, maybe eight, nine people.
Yes, let's just go to the station. Then from there we can discuss.
No problem, boss. No problem. No problem. No problem.
Boy,
Ana PIU. Yes. Goro, Goro.
My name is Modu.
Yes, sir.
We are here today to monitor and see.
Yes, sir.
We've been here for the last 4 weeks, and we came here and told you guys who have shops here should not work on vehicles here because they are not garages. We all agreed. But today, we are seeing many people are doing the same thing, including yourself. This vehicle is changing tires.
It's true, are changing tire. This is from the president office. Wallah, they call me to change the tires. But where can we change the tires? There is no place if you don't.
It's not for tire changes, it's for shop. You are here to buy tires and go.
No, we can sell tires and batteries and engine oil.
This is what I'm saying. If it is that you are selling.
Yes.
But is it a garage?
It is not a garage.
Exactly.
It is we're only changing the tires. We don't repairing engine or filters or engine oil, anything else.
You cannot do that on the road.
Okay, this is the instruction. We can. When we finish it, we never do it outside.
So what we are going to do today is, we are not giving excuses to anybody.
yes,
What we are doing today is we are arresting anybody we found on the act. And here we have, just like the other vehicles there, we are taking the man responsible to the station. And the same thing we are going to do, you are going to go with us to the station, then we can discuss the details from there.
There, you can arrest
Look for somebody to take charge.
Okay, no problem. When I have somebody, I can go with you. No problem for me.
Yes, no problem.
I can go with you.
Yes, so you go, the vehicle is coming, you can go with them.
I'll go with them, no problem. I go with them.
Let's take him to the vehicle.
No, no, I'll go this. I can't leave the shop until my boy came.
No, we are going now.
No, I come with you, but I can't leave the shop, sir.
Then get somebody to do that. I think these people who are sitting here are working for you.
No, this is not me. This is go to the store.
We cannot wait. We don't have time because we are moving.
Okay, I go with you, no problem.
Now let's go.
Big man, how are you, sir? How you doing?
Loolu mooy dëgga. Moom tamit
I hope we don't find issues there.
Will be arrested. Yeah, because ñu ngi gis ne muy génne benn moto si biti, am ngi change tire foofu noonu, te foofu nekkul garage, nekkul fita garage bi nga xam ne foofu la war a change di tire. So shop la rek, day jaay, wala some point dina fa dem na change tire tamit. So loolu moo war a amatut nag. As you can see here, beneen moto mu ngi noonu, comme na leen ko gisee. Xam naa ne ku fi nekk tamit, hopefully na join arrest team bi.
So this morning, we are here to Monitor and also see what is happening, because we came here 4 weeks ago. This is 1 month now since we came and to talk to you guys. We told you this place is shops, not garage, so you should not do any garage work here. And like other people, we also found you doing garage business here. You are replacing tires and all that. And these were things that you are told not to do because it's a shop, it's not a garage. So for that being as it may, you are going with us to the police station. Okay? All right. So guys, guys, yes, what do you need? Officers, you go with them to the vehicle.
I go with them?
Okay?
Okay.
All right. So we don't want.
But also, if I work here, or if you want, I call the boss to go.
You go, then the boss will know we are taking you. He will come there. You understand?
Okay.
So please, let him go to the vehicle. Yes. Anyway, whatever you guys want to do, you can do it. We are just not problem. If you want to close, that's not a problem.
بالبنك. بالبنك.
If they want, they can change. He can come back, the voice with them. We are together. Take him to the vehicle. Oh, you want to close? Chief, Chief, you want to close?
بدك تسكر المحل؟ بدك تسكر المحل؟ انت بتحله؟
Which other? The other part you did not tell us.
It should be brought down so that people can walk freely.
No problem. Can you give us time slot?
Yeah, we can give you a chance, but maybe just today and tomorrow.
Today.
Tomorrow, no problem. Because this is not hard to remove. It's just normal block work.
Yeah, that's not
So we just remove it. So when people want to pass, they can pass freely.
All right, that's not a problem.
Yes.
It's we are the one who make because of the containers and, you know, Because before they turn the container inside and they hit on the gate somewhere.
okay. It's a design, but it's affecting people.
All right, that's no problem.
Yeah, okay.
And what else?
This one you showed last time.
Everything. If you can.
Yeah, that one, maybe you can talk to my people later on.
All right. Thank you so much. No problem.
Okay, you are done with it?
Yeah, this was the only thing.
That one we can
But they didn't remove because they didn't remove. And today we are, you know what we are here for. So, where are the guys? Chief.
Sorry? No, no, no. I'm working.
Who is it?
The owner is in the other building. Jimpex shortcut.
Did you inform him the last time? Because we spoke with you the last time.
Yeah, yeah. I did.
So I think the responsibility now lies on you.
I told him already.
What action did he take?
So what I'm gonna do
If you wanna talk to him, I can come.
What I'm gonna do is this. This building is not yours. You rented this place.
No, no, it's belong to the boss.
It's not the boss who owns this place.
Who owns this place?
Ah, wow. So then we'll have you arrested for today. Then the boss will take care of it. Okay? Take him to the vehicle, please.
No problem.
Take him to the vehicle.
Let me take my phone.
Wo lemu tooɲaa ti, i be wo koloŋ kaŋ ne, bii ate dammaa le be looriŋ jee, even though miŋ taama, i maŋ wo tara jee, bari i be ate tiɲaa kaŋ jee le, no. Although bii purposely bii duŋ maŋ ke luŋ ti miŋ ye a loŋ ka a fo ko i be tiɲaaroo ke la, bari kuu dantaŋ be jee niŋ wo jeta kay. I maŋ operation tiɲaarilaalu la kafoo walla kabudu faŋo need puru i ye naa i ye wo tiɲaa. Ntelu faŋo si wo ke noo. Yeah, m be tambi kaŋ ne doroŋ, i ye n je jee, then i ko i batiyaata yokoti jee kiliŋ ke, even though i maŋ a maarii tara jaŋ. So a be wo le ɲaama, komi i ye a fo a la ɲaameŋ doroŋ, ɲiŋ operation maŋ naa caakaŋ kuu la, you know. Ali continue ka moolu juubee doroŋ, as we bring you everything. Ali ɲanta ka miŋ loŋ as far as this operation is concerned, ali ɲanta ka miŋ je, aniŋ miŋ fanaŋ be keriŋ ground to jaŋ. Yoo, ali abaraka baake, ali niŋ ali baadiŋ Modou Lamin Jobe, aniŋ Babou Gela na cameraman ti, aniŋ Nabiya. Fo ɲaato domondiŋ.
To remove this last one.
You put on the pavement. This is a walkway, and it's definitely disturbing people's free movement. So we want you to remove it before tomorrow or Monday, latest. Yeah, everything should be out because we are on an operation Clear the Roads. Yeah, for pedestrians' comfort, I can say.
Hello, sir. Was he not notified since the inception of the operation?
Sorry, I didn't get you.
Was he not notified since the inception of the operation? Because we have seen you arrested other people for not complying.
It was an oversight because if you look at the nature of the gas bottles, it's not causing much, you know, constraint to the people. Like, it's not restricting their movement that much, because if you look at other areas, they have walls or they have other sorts of barriers on the pavement. So that is why most of them are arrested. But these ones, maybe it was an oversight, we even passed it, but it should definitely be removed. Yes.
There shouldn't be an excuse.
Because when we are coming, I saw it and I asked him, "Did you inform them?" He said they did not inform them. This is why we went in to call them and inform them that they should remove it. Had they been informed, we are going to arrest them.
So it is clear to say today is the very day that you've informed them to remove these things.
What the self-planning man is telling me, because I'm not always on the ground every day, so I cannot be able to know. So he said they were not told that they should remove this. Since they were not told, so we are giving them the opportunity to be told, so that Monday, at latest, they can remove this.
Thank you. That's fair enough. In Jimpex, and there is a small kind of a place where these people used to pray or sit to relax, and then it's also been illegally erected on the footpath or where pedestrians used to walk. So for that being the case, it needs to be demolished by the operation team. So they've just provoked it to tell them that this thing needs to be removed here. Although we didn't find anyone sitting there, but then, as you can see, you all can tell it's where people used to relax, you know, and it's located right in Jimpex, you know, on the main highway, just adjacent the highway on going towards the Kanifing General Hospital, you know. So, wo le mu tooɲaa ti, ɲiŋ ɲanta ka bo nuŋ jaŋ, a meeta, bari m maŋ a loŋ muŋ ne ye ate siimandi fo by this time, because ate niŋ minnu be pellen kiliŋ, wolu bee danku nuŋ juuna le, bari bii le i be ate tiɲaa kaŋ. Ka wo le mu tooɲaa ti, you know. Baawo ko niŋ wolu maŋ kaaɲaŋ, niŋ tiɲaaroo fanaŋ ka naa faŋ. Ɲiŋ ate fanoo diyaa baata le de, niŋ ate jee, because a meeta jaŋ ne, jamaa le a bondi jaŋ, bari ate meeta a looriŋ jaŋ. So bii le, ate fanaŋ be tiɲaa la daal niŋ kumoo. So wo le mu kuwo ti. Although bii nuŋ i la ndookandaa mu miŋ ti pour ka moolu muta, minnu ye a loŋ ka a fo ko i maŋ comply. Bari ɲiŋ duŋ, jumaa le be ɲiŋ ke la a taa ti? Nobody. So wo saabu kamma i te moo arrest la, bari fo ka a buruka jee doroŋ, a ye tiɲaa. Wo dammaa le bi jee, you know. M baadiŋ, alitolu miŋ be jiibeeroo la, ka a fo ali ye doroŋ, Gambian Talents TV, ali be wo le jiibee kaŋ. Anduŋ Modou Lamin Jobe le be ali ground o to jaŋ bii, arjuma luŋo la. Babu Gelo na cameraman, and of course, you have Nabia Sarge out there. As you can see, like I told you earlier, today the main purpose of the team was not to demolish or to destroy any structure that has been illegally erected, but to arrest people that didn't comply since day one. But this one, I think, is kind of prompt. It should have been demolished since day one, but I don't know what really happened as to why they didn't demolish it since that very day. So today, it has to go. As you can see, the guy out there with the big hammer is provoking it, and then that sends a big, huge message, a clear message that nobody should definitely sit there or camp there again. Comme moo te kampe la ɲiŋ jembereŋ koto kote, because i be a tiɲaa kaŋ ne, a maŋ ɲaŋ na tara la a be looriŋ daameŋ i la fooroolu to. So wo saabu kamma la doroŋ ka a fo ali ye ko, ɲiŋ operation is here to stay. Niŋ miŋ ye a miira ko caakaan kuu le ɲiŋ ti, ɲiŋ nteŋ caakaan kuu ti, you know, i ye building jamaa le buruka ɲiŋ siloo kaŋ, i ye kantiŋ jamaa le tiɲaa. So ite miŋ be jiibeeroo la, take this opportunity, i ye i la bagaasolu bondi a sila daa la. You know, ŋa a miira wo le koyita. Because niŋ mansa niŋ a la moolu futata naŋ, a be tiɲaa la le. Mandinkoolu ka miŋ fo doroŋ, niŋ mansa ko a ye manoo bo miŋ kuŋo to, fo kuu doo le be ke la, bari manoo be bo la ite maarii kuŋo to, n ka a le. So, wo le mu ɲiŋ ti doroŋ, a word wise is enough, but it equals 1,000 words to a fool. So, wo saabu kamma la doroŋ, ka a fo ali ye ko Let's take heed and be law abiding citizens. Tumandoo baato nte ɲiŋ na nafaa loŋ na fo a ɲaato domandiŋ. Ali be a loŋ na ko dega dega ɲiŋ operation a kummaayaata baake le. Although fanaŋ mechanisms wolu fanaŋ ɲanta soto la minnu ye a loŋ ka a fo ko i be minnu la bagaasolu tiɲaa kaŋ walla i be minnu la dulaalu tiñaa kaŋ, ka space o doolu dii i la puru i fanaŋ si a munafa noo jaŋ. Ŋa a loŋ ne a be koleyaa la le daal, bari koleyaa koolaa doroŋ, dahaa le bi jee. So let's just comply, inshallah. A bee mu banku dookuwo le ti, development le, niŋ development duŋ naata naŋ, fo doolu ye niyo ye toora domandiŋ. Bari a koolaa i niyo bi naa seewoo la, you know, because moo te bo la a la suwo kono, a ye naa naŋ, a ye i bondi i be palaasoo to. Bari niŋ i ye a je i be ɲiŋ ke kaŋ, daliila le ye a saabu. Anduŋ daliiloo ɲiŋ duŋ, niŋ i be a categorize under hadiisolu to, a be ke la hadiisul sahih le ti, a sahayaata. So, wo saabu kamma la doroŋ, ka a fo le Gambian Talents TV ntolu since day one be jaŋ, ŋa a je kaŋ ne kuwolu be taa kaŋ nuŋ ɲaameŋ. So, wo saabu kamma la, niŋ ali lafita ka kuwolu bee loŋ miŋ be bori kaŋ jaŋ, you keep watching Gambian Talents TV, inshallah. M be kuwolu bee bondi la le ɲoo to jaŋ ne niŋ Ala sonta. Ala baraka baake. And stay watching. Man dama oor de, boy. Yaa, ma original la. Biyaaro mu fi le, ñu léegi léegi.
Moo gën a mën a yore
Waaw. Jox ñaata nga ma, jox ma suma njëg. Ma njëg ma jël. Lu delluwaat sa loxo.
Ci kaw. Voilà. Ci kaw ngay def. Dana na ay ci kaw.
Well, that brings us to the end of today's operation. As you can see, it just ended at 3 o'clock exactly here in the police headquarters. And today's operation was about arresting those that they've just warned, I mean, like few days or weeks ago, that they need to pack up their things. They should not pack in their stuffs outside of their shops or whatever. But today we've seen numerous arrests. I mean, as we started the operation in Jimpex, sorry, Jeshwang, and then coming towards Jimpex, we have arrested a whopping number of people, and they have taken them to Serekunda police station, where they will be questioned and later taken to court for prosecution. This operation, like I told you, is a nationwide operation, and it is meant to gear towards the development of the country and, of course, to exercise road safety and public order at some point. Because since the inception of this operation, we've seen how wide our roads has been, and we've seen a very, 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 we've been receiving a lot of, I mean, ventilation in our, you know, respective areas and the spaces, and we have a lot of spacious roads. You go to Serekunda Market, you go to, you know, the Sayerr Jobe Avenue from Westfield heading to the black markets, everywhere it's been clean. And today we're expecting to go into Brikama, but then to our dismay, we reached here and then they told us, "Look, we have to go back to those that we've warned since day one, those that did not move their stuff, and they were eventually been arrested." And then the operation stops today, but then tomorrow, Saturday also, the same operation will continue, whereby they will be heading to Serekunda, where they will also arrest a lot of people who didn't still comply with the laws or with the operation team. M baadiŋo, comme n ka miŋ fo ali ye doroŋ, wo le mu tooɲaa ti, bii operation o ɲiŋ keta kuu ti miŋ ye a loŋ ka a fo ko tiɲaari jamaa maŋ ke, niŋ kuŋ faŋ tiñaari kiliŋ walla fula wolu le keta, because bii operation o loŋ kuŋo miŋ ti wo le mu ɲiŋ ti ko ka moolu muta ka i arrest minnu ye a loŋ ka a fo ko i ye yaamari le nuŋ puru i ye bo jee, bari i maŋ soŋ bo la jee. So saabu kamma la doroŋ, poliisoolu taata i niŋ dookuuɲoolu minnu ye buloo tafawo ɲoo bulu ka wo moolu ɲiŋ muta ka i arrest ka i samba Serekunda police station to. Wo koolaa doroŋ, i be maariilu samba la kiitiyo la, baawo i ye wo le yitandi nuŋ since day one ko niŋ i ye ite yaamari puru i ye bo jee, i maŋ bo jee, niŋ i muruta i ye tara jee, i be i muta la le, i ye i samba police station, wo koolaa duŋ i be maarii samba la kiitiyo la. Luwaa ye miŋ fo ite maarii la wo kuwo to doroŋ, luwaa be wo sartoo le taa la. Wo saabu kamma la doroŋ ka a fo ali ye ko, nte la ali baadimmaa, ali dooɲoo, ali diŋo, Modou Lamin Jobe, miŋ be ali la ground to jaŋ, Baboucarr Gaye, wo le be n ɲa camera to, aniŋ of course, Nabiya Sarr, ka ali tentu ka ali jayi fo teneŋ luŋo la, inshallah, parce que teneŋ luŋo duŋ a be ke la kuu ti miŋ ye a loŋ ka a fo ko Birikamankoolu, i be wolu le waliŋ na, minnu ye a loŋ ka a fo ko minnu ye bagaasolu walla minnu ye looroolu ke siloo daa la, daameŋ to ye a loŋ ka a fo ko a maŋ looriŋ daameŋ, a maŋ correct. Poliisoolu ye a yitandi ko niŋ i bi naa la naŋ jee, i niŋ bulldozer bi naa la le, i niŋ jooraŋ kende, jooraŋ powerful diŋ baalu bi naa la jee, miŋ ye a loŋ ka a fo ko tiɲaaroo doroŋ, i bi naa la wolu la jee. So ite be moolu juubee kaŋ, i be Brikama tundoo kono, walla i be Brikama marché to, walla i be looriŋ dulaa miŋ to ye a loŋ ka a fo suppose sila daa la. Take this opportunity, i ye i la bagaasolu muumee move, because teneŋ luŋo niŋ i futata naŋ jee doroŋ, i be tiɲaaroo dammaa le ke la. I maŋ naa kuu la jee, tiɲaaroo i be wo le ke la ka bagaasolu ɲiŋ muta ka a bondi jee, ka a je ko siloolu ye fanu, marché fanaŋ ye fanu. Wo saabu kamma la doroŋ, ali te foloo ka Gambian Talents TV juubee, ɲiŋ operation o taamata ɲaa wo ɲaa doroŋ, m be kuwolu bee jabakese woto ali ye. Ali la baadiŋ la Modou Lamin, ali abaraka baake fo teneŋ luŋo, inshallah.
Shop owners to basically relocate or vacate the entire premises. And as you can see, we are also with the security, that is the sister security institutions. We have the army, we have the PIU, we have the Gambia Police Force with us today. So, m baadiŋ jiibeelaalu, ko n ŋa a fo ɲaameŋ Angale kaŋo to, ali ye a je le, kabiriŋ operational team o ye i la fenkoo commencé kabiriŋ a week ago, ali ye a je le bii fanaŋ, hani bii i be Brikama le ɲiŋ time o la fanaŋ i naata le, ɲiŋ tembe ne niŋ gaalu be diyaamu kaŋ puru i ye i la feŋolu taa ka i bondi, minnu ye a loŋ ko wolu le bi jaŋ hani bii i maŋ soŋ ka i bondi. Bii nak, wo le ye sii jaŋ bii, i maŋ naa boyiroo la baake, i naata miŋ na wo le ɲiŋ ti ka diyaamu gaalu ye still ka i la feŋolu taa ka i bondi jaŋ. So m be taa la i niŋ operational team, itolu be ɲaato domandiŋ ke le, niŋ n futata fanaŋ ali be a moyi la, i niŋ moolu be minnu kacaa la, i be moolu miŋ ne fanaŋ fo la moolu ye, bituŋ ali na continue. So as you can see, these are some of the shop owners. This basically, this structure or some of the shops that you guys are seeing, it is in the middle of the garage, which is in Brikama, and they were instructed to relocate and then find a place to live or a place to stay or to remove all their belongings here. And as you can see, they are complying with what they were asked to do. And as you can see, some of them, in fact, remove most of their things from the shop. So, m baadiŋ jiibeelaalu, ali ye a je ɲaamiŋ tembeŋ na hani bii, m be jaŋ ne, doolu be siiriŋ, i be jaakaririŋ, bari hani bii fanaŋ ali ye a je le ɲiŋ tembeŋ na. I ye a fo le ko puru i ye i la feŋolu taa ka i bondi bitikoolu kono, bari ɲiŋ bitikoo duŋ i ko a be looriŋ garaasoo le teema, ali ye a je doolu be siiriŋ, i ɲaalu be kuyaariŋ, bari ɲiŋ tembeŋ na hani bii, i be wo dookuwo le ke kaŋ ɲiŋ time o, i ye a fo le ko i ye bo jaŋ bayiri structure ɲiŋ be looriŋ, miŋ mu garaasoo teema le ti. So i ye a fo le ko wo mu illegal ti le. So i ye a fo gaalu ye ko puru i ye i la feŋolu taa ka i bee bondi jaŋ. Ali ye a je doolu comply ta, i be a bondi kaŋ ɲiŋ tembe na kabiriŋ n futata jaŋ niŋ operational team o. Bari fa bitika tiyolu doolu be siiriŋ, doolu be jaakaririŋ ɲiŋ tembe na, bari bayiri mansa la kumakaŋo leŋ, so i be wo le fanaŋ nooma kaŋ ɲiŋ tembe na jaŋ bii. So m be continuer la niŋ operational team o, doolu be ɲaato domandiŋ ke le, n ŋa a moyi fanaŋ i niŋ bitika tiyolu doolu be miŋ fo la, wala i niŋ gaalu ye miŋ soto i be a fo la wolu ye, so wo le ɲiŋ ti.
Nga jox ko notice sax buy 3 weer wala une semaine. Waaye ñëw 12 rek, tey tey nga ne ko balaa 4 génneel sa bagage. Ah, wax dëgg Yàlla de, man de xale laa de, waaye loolu d'accorduma si. De place bii moom lañ doon suturloo, fii lañ doon dund ñun suñu waa kër yëpp. Boo xëyee xëy rek ñëw génn ñi fi, amuñ si leneen lu ñuy jàpp, amul leneen loo ñuy jox, wala waxoon ñu beneen place na dem leen toog foofu. Ah, loolu de doy na waar de, Adama Barrow, wax dëgg Yàlla. Wallahi la xasim. Waaw. Ah, man de dugguma si internet bi dëgg rek. De gisuma ko si internet bi tamit. Yàgg naa dégg na nit ñi ñu ngi wax ñu ne ñu ngi Serekunda, mais bi suñ paree Serekunda dañuy ñëw Brikama. Waaye dama foogoon ne suñ ñëwee Brikama danañ wër place yëpp. Place yi nga xam ne xaaju na pour ñi daaji leen, ñi génn leen si kaw yoon bi, dinañ jox seen borom notice. Na leen bis nangam soxla nañu fii, dañuy yàq fii. Waaye ñëw tey tey, na la dajil tey tey. Ah, lii de maa ngi ko soog a gis. Yow léegi sa xaalis yëpp yaa ngi ko jëloon def bagage. Amoo beneen place boo ko dem def. Ah, amoo feneen foo dem jaay. Loolu ndax neex na? Ah?
Démb bu ñu waxee ak
Waaw. Waaw. Tey xëy nañ ñu dem foofu. Waaye bi ñu demee, am na ñu ñu waxtaanal foofu, waaye gisuñ tamit councilor bi. Waaw, waaye xëy nañ ñu dem foofu, ñun waa marché bi yëpp xëy nañ ñu dem foofu, waaye gisuñu ko, ñu ne xëy seegut. Xaw ma ndax danañ fa demaatam déet nag. Fii, ah, man de am naa fi 7 years, suma papa, man ak suma papa ñoo fi nekkoon. Da suma papa dama juddu dem jàngi ñëw fekk ko fii, ma bokk nekk ak moom fii. Waaw. Nguur gi lu ma koy wax mu gëstu ñu rek, xam na ñun si dëkk bi lañ dëkk. Suñuy morom ñi, am na booy boo xam ne man ak moom ñoo bokkoon néeg, jël na gaal gi dem na dee si géej gi. Tey amaana man ëllëg mën naa def noonu man tamit, ma jël gaal gi dem di dee si géej gi. Balaa accaa nag, comme que ñun si réew mi la ñu dëkk, nañuy dimbale. At least mu ba xàllal ñu marché, defal ñu foo xam ne ñun foofu danañ fa mën a góorgóorloo, di suturloo, di liggéey. Xale yu ndaw leen, dara weesuwuñ ñi. Ay kawari ñuul moo nekk suñ bopp bi.
Wallahi la xasim, réew mi bu ñu nguur gi bàyyee xel tuuti rek, jàppale ñu tuuti rek, gëm naa na danañ dem fu sori. Loolu gëm naa ko bu baax a baax.
Yaakaar naa council bi moo leen joxoon fii, because su fekkee ne ñoom la, waxoon nañ leen fii dina am bés bu ñu leen a génne fi wala?
Non, loolu nag moom awma si lu bëri, ndaxte man ak suma papa ñoo nekk fii, waaw.
Jërëjëf.
No problem. No problem. No problem. Ala baraka. Wo kay wo te ke la problem. Yeah. Haa, nte mu koodaa ti. Haa. To mu Dembo Kambi le ti.
Mr. Kambi, na kam mo ma different thing. E fota janta fana pour ama de ñing ama. Am ñinde abe tara baluwo ke la ñaadi?
Haa? No, a be nte faŋ in general le batandi la. A maŋ ke bitikoo dammaa ti de. Because ɲiŋ ɲanta ke la well before. You understand? Wolu moolu ye i la koodaalu bee ye a build already. You understand? I naata i ye a boyi. That's not, wo maŋ ke luwaa ti, wo maŋ correct. Because ntolu, n ka tax joo le, hani ɲiŋ bitikolu nte ka i la tax joo mansayaa le, you understand? A bee be n bulu le, you understand? So niŋ i naata i ye ɲiŋ ko i ye ɲiŋ boyindi saayiŋ saayiŋ, n be a ke la le, because semboo le be ite la, bari a maŋ diyaa n ye. It's not correct. A maŋ ke, hani wo maŋ ke Gambia luwaa faŋo ti. Wo maŋ tiliŋ, wo maŋ kata tiliŋo faŋo la. Bari n be a accept la le, because nte maŋ semboo soto, itolu le ye semboo soto, bari a maŋ ke siloo ti. Good, i maŋ wo ke faŋ. In fact, i maŋ wo ke. I ɲanta ka ntolu notice 3 months time or 1 month time, then i naa a fo n ye ko ali ye ali la dulaa boyi. I maŋ a ke. A ye n bula ŋa free waay. Nte mu Gambian, nte maŋ dagu.
Mr. Kambi. Ye public notice be
Jamaa la. Nte maŋ letter soto. Nte maŋ letter soto. No, wo maŋ feeyaa hani, n maŋ a moyi. Itelu ye nte la koodaa loŋ ne, i naa ye letter duŋ n buloo kono ko, Dembo, ali la ɲiŋ koodaalu m be i boyi la le miŋ taata siloo kaŋ. In fact, ɲiŋ maŋ taa siloo kaŋ, ntolu ŋa ɲiŋ koodaa loŋ ne well before ɲiŋ siloo be naa jaŋ. So niŋ i naata i ye ntolu la koodaa, wo diyaata i ye ne doroŋ, bari a maŋ ke siloo ti. Haa. N ka, hani ɲiŋ bitikoo n ka i joo council. Ɲiŋ bitikoo. Walla. N taata jee le. But m maŋ i je noo. N taata jee le, but m maŋ i je noo. Haa? Well, ŋa a miira, maybe they are busy. It's possible. Haa. Nte ŋa miŋ soto, ko i be miŋ ke kaŋ a maŋ ke siloo ti. Nte mu Gambia diŋo le. N maŋ ke opposition ti, bari i be miŋ ke kaŋ a maŋ ke siloo ti. I maŋ ɲaŋ na ka moo la naafuloo tiɲaa, wo tilibula baa kunteemoo wo ɲaama. Ite ye koo dii. No, no, no. Wo maŋ ke siloo ti de. Nte le ŋa a fo. Nte mu Dembo Kambi le. Ok, ala baraka.
Physical planning be safeeroo ke kaŋ wala nuunee safee kaŋ dulaa miŋ ye a loŋ ko a be kuntu la wo le to, wala i be daŋ na wo le to, wala a be commencé la daamiŋ ka taa. So ali ye a je le ɲiŋ tembeŋ na, Gassama le be wo ke kaŋ bii, miŋ mu West Coast ti, ali ye a je le ɲiŋ tembeŋ na.
Sooy xaar puus puus, xaaral puus bi su ñëwee nga yóbbu bagage yi. Waa, waroo aj benn bagage di jaay fii. Ajil yëpp nga xaar. Waa, ajil bagage yi rek, wàccee ko yëpp. Voilà, jërëjëf. Bu ko égal waat de. Bon, anduŋ ŋa a fo ali ye niŋ ntolu le koo dii, miŋ bi naa a be a keleyaa la le, ali la bagaasoo, ali ye bondi, ali maŋ i bondi, niŋ a be a bee tiɲaa la le. So it's better ali ye a try, ali la bagaasolu bondi, saayiŋ teŋ, ali ye taa marché kono. Sorry, ali ma ali sasa fuloo, mo so jala kende la. Bari ali a try, ali la bagaasolu bondi. Moolu kumandi ye maakoyi ye a bondi, please, ah. Yeah. Laariŋ teŋ. Mor Keba, i be ɲaadi? Haa, kunuŋ, bari i ye moolu tara jaŋ ne, i doomaa miŋ yaata jaŋ ŋa a fo a ye na kunuŋ. So i la bagaasolu miŋ i ye i bee saki de, i bee jindi saayiŋ teŋ, please. I ye i la bagaasolu dundi, yiroo miŋ be kooma jaŋ ne, lafoo le je la. Ali a start saayiŋ saayiŋ, ali la bagaasolu bee bondi. N maŋ lafi feŋ je la ɲaato jaŋ, kooma, ali taa jee, please.
Start i la feŋolu bondi, Keba.
Salamu aleykum. Ali be kere to. Moro te biya. Na boss. Na boss, ite la baake le ko. Fo kunuŋ maŋ tambi le jaŋ. Haa. Haa, saayiŋ ŋa miŋ fo, m bi naa neemoo ke, yaatu teŋ, hani saayiŋ, i la faŋ ŋa muru naŋ koteke ŋa a fo i ye fo. Haa? Bari nte muru naŋ jaŋ koteke de. Miŋ maŋ muru naŋ jaŋ, niŋ wo naata a te i batu la i ye a bondi de. Wo be a tiɲaa la le. So m maŋ lafi wo tiɲaaroo la, wo le ye a tinna n ka a fo i ye a bondi. Kunuŋ taata a ka munta i maŋ moo la kuwo respect, wo le ye a tinna i ye a saki koteke bii fanaŋ.
No, i maŋ tara a bondi kaŋ. A tara i ye i la bagaasolu bee bondi saayiŋ teŋ. N maŋ lafi bagaasi je la jaŋ, please. Na. Na, duŋ a ɲanta bo la le. Fo kooma jana. So please, ali a tara ali a bee bondi. Tate maafaŋ, garawol to maafaŋ, m be tara siloo bi jee le, m be daamiŋ yitandi kaŋ. Kooma jana, siloo be kooma jana, m be wo yitandi a ɲanta finti la siloo miŋ na. Media moo ɲanta tambi la ko. Boy, ŋa taa doroŋ, ŋa taa ate maafaŋo la. Salaamu aleykum. Ali la bagaasolu, Moro, Moro Keba, ali la bagaasolu, ali a tara ali feŋolu, bagaasolu bondi. Kunuŋ n naata jaŋ ne, n ko ali la feŋolu bondi, ali maŋ soŋ feŋ bondi, a bee be siiriŋ. Bii ali ye a seki, ali be waafiroo la. Please, ali a bondi, ali taa marché kono. Salaamu aleykum. Koto kunuŋ n naata jaŋ ne ŋa a fo ali ye. Wo feŋ so siloo niŋ miŋ ali ɲaa be a la teŋ kooma jana. Baka feŋo bee ɲanta taa la wo le kooma. Feŋ maŋ ɲaŋ na tara ɲaato jaŋ, jaŋ bee mu siloo le ti. So kunuŋ n naata jaŋ n ko ali ye ali siloo bula, ali siloo bula, ali taa konoto. Maŋ tara, maŋ lafi moo je la silaŋ kaŋ jaŋ. No problem, bari ŋa tara ali bagaasoo saki bii fanaŋ, anduŋ kunuŋ ŋa a fo ali ye ne. Anduŋ niŋ n naata ko n te muru la naŋ jaŋ de. Miŋ be muru la jaŋ, wo ke la fenkoo le ti, masiŋo le ti. Anduŋ niŋ a naata a be tiɲaaroo le ke la, maŋ lafi wo tiɲaaroo le ke. Ali a bondi, ali a bondi saayiŋ teŋ, saayiŋ saayiŋ teŋ n lafita ŋa a je ali bagaasi bondoo la. No, ali maŋ tara wo kaŋ, bagaasolu be sakiriŋ ne, kabiriŋ kunuŋ na ŋa a fo ali ye. Ali bagaasolu taa, ali ye i bee tu sakiriŋ, puru ŋa naa ŋa a fo ali ye koteke. Saama n ti naa naŋ. Masiŋo le bi naa, wo le be a fo la, niŋ masiŋo naata, niŋ a be a fo la, a be tiɲaaroo ke la le, maŋ lafi wo la. Ali a kata, ali ye a bondi. Waafiroo. Bari kabiriŋ kunuŋ ŋa a fo i ye, bii fanaŋ i ye a seki. Haa, bari kunuŋ minnu naata, a keta minnu ɲaa je, wolu ye a fo i ye ne. Anduŋ ŋa ali ye a kuwo kacaa jaŋ ne. So niŋ kuwo kacaata, ali ye a fo ɲoo ye jaŋ fo ka pare. Somandaa kabiriŋ i naata, i maŋ ɲaŋ na sakiroo ke la. I ɲanta i miira miŋ na, wala i be bagaasoo ɲiŋ bondi la jaŋ ɲaamiŋ. I la bagaasolu be jindi, i maŋ lafi ŋa i je la waafiroo la jaŋ koteke. A be jindi, i ye duŋ konoto, please. Saama ntolu ti naa de, masiŋolu bi naa, anduŋ a be a boyi la le. Ŋa a fo i ye, bari i maŋ feŋ ke. Bii fanaŋ i ko m bari ŋa bagaasoo saki, saayiŋ niŋ n naata i ye a fo n ye koteke. Saama n ti naa de. Saama masiŋolu bi naa. Anduŋ niŋ masiŋo naata, a be i la bagaasolu bee le tiɲaa la. So m maŋ lafi wo bagaasi tiɲaa la ke ali bulu, wo le ye a tinna n ka naa n ka ali warn puru ali ye a bondi ali fo i ye tiɲaaroo kasaaroo kana ke ali bulu. So saama niŋ n naata jaŋ, n te diyaamu la moo ye, masiŋolu be diyaamu la le. Anduŋ masiŋolu ka diyaamu miŋ ye doroŋ, niŋ n ko a ye miŋ ke doroŋ a be wo le ke la. A bi naa kasaaroo le ke la ali bulu jaŋ, m maŋ lafi wo la, ali a bondi ali faŋ ye. Ɲiŋ bagaasolu miŋ i ye i bee saki, i ye i bee jindi. I bee jindi saayiŋ teŋ. Please. Boy. Bagaasolu bondi. Bari ali maŋ bagaasolu bondi, ali bee be sii, ali bagaasolu saki, bii fanaŋ ali be waafiroo la. Haa, saama, bari saama niŋ dulaa doo maŋ soto, saama ntolu ti naa de, masiŋolu bi naa saama. Niŋ saama masiŋo naata, a be dulaa doo ɲiniŋ na le. Haa, ŋa wo loŋ ne, a maŋ sooneyaa, banku dookuwo lem, bari ali a kata ali ye a bondi, feŋ maŋ lafi feŋ tara jaŋ. Ŋa a faamu, maŋ lafi feŋ tara jaŋ saama. Saama lafa ɲiŋ be
bagaasolu soto noo. Don be ali tenteri la jaŋ, bari ali maŋ dulaa doo, i maŋ dulaa yitandi n na, maŋ dulaa soto. So wo lem problème o ti.
Muŋ tuma le
ite be moo fanaŋ bondi la. I ko muŋ? Kunuŋ nte maŋ tara nuŋ jaŋ, bii le n naata. Bii le n naata. Bii le i ye a fo n ye. I ye a je le. Kunuŋ nte be futa la jaŋ fitiroo, n na boyoo bi jee, a ko n ye ko, a naata a kuwo explain, comme ntolu fanaŋ ɲaŋ na wuli la. Bari niŋ i ye jaŋ fanaŋ jiibee, ntolu maŋ tara siloo kaŋ, ntolu ŋa siloo bula meŋ na, a mina 3 meters sii le. A ye 3 meters sii le. Saayiŋ woto ɲiŋ mu marché wulindoo le ti, a maŋ ke sila clearndoo ti. Niŋ a tara ka siloo ka wo le seneyandi. Donc bii operation maŋ ɲaŋ na futa la jaŋ. Bari saayiŋ i ko moolu ye wuli jaŋ, moolu bi taa mintoo saayiŋ? Moolu bi taa mintoo, sanji jelu moolu bi jaŋ? Sanji jelu, more than 15 years, ntolu be waafiroo la jaŋ. Be waafiroo la jaŋ. Tili kiliŋ, tili saba kono i ko moolu ye wuli. I maŋ baluu dulaa dii moo la. Haa? Baluu dulaa doo maŋ soto. So, m be wuli noo la jaŋ ɲaadii, n ka n na dimbaa balundi? Atolu be kari faajoo la maybe. Bari ntolu fanaŋ be waafiroo la, n ka baluu wo waafiroo le kono. I ye a jiibee, i be a ke la ɲaameŋ.
Fo duŋ kabiriŋ i ko ali ye wuli jaŋ, atolu taata council le baa, ali ka ali la naamoo joo council?
N ka n na naamoo joo every day, biriŋ 3 dollars, moolu ka juuti joo, biriŋ 2 dollars, 5 dollars, fo saayiŋ 10 dollars. Moolu be naamoo joo kaŋ. Haa? Saayiŋ atolu be meŋ ke la, ali wo ke doroŋ. Bari tooɲaa, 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 nte la ɲiŋ palaasoo, ali la masiŋo be a wutu
la. No, no, no. Dookuwo ɲiŋ, kabiriŋ Banjul. Yala, gaali, a maŋ meŋ understand. Kabiriŋ i ye dookuwo dati from Banjul.
Up to Brikama here. Ali maŋ duŋ moo la koridaa kaŋ, meŋ ye a loŋ ko i be a fo la 15 meter i ye duŋ jee. Because n ka meŋ je, you know, moolu la fence olu, n ka a fo le miiroo le, i ka a fo i la miiroo boyi, wala i la fence boyi. Bari saayiŋ jiibee, ɲiŋ marché kono, ntolu niŋ feŋ kono 15 meters. Wo be ke noo la ɲaadii le? Ali fanaŋ ɲanta understand ne, wo te ke noo la, ali maŋ duŋ moo kaŋ de. From Banjul up to Brikama here. I maŋ 15 meter taa moo la koridaa to. Ŋa meŋ je i ka a fo le ko ali la jimbaŋolu kuntu, wo ye i la fence boyindi domandiŋ. Bari 15 meters, ntolu niŋ siloo teema. Ali fanaŋ. Saayiŋ, that's mean i ka duŋ koridaa le kono. Ɲiŋ de wo mu lannata moolu ti, ɲiŋ tambita le de. Honestly, tooɲaa tooɲaa ŋa understand ko banku dookuwo siloo ɲanta fanuu la le. Bari i maŋ a fo i ye duŋ moo la koridaa kaŋ. Ali ŋa a jiibee rek. Jaŋ, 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 i ka moo le wulindi. 15 meter, a ye 20 meter faŋo sii le. Saayiŋ i ka duŋ wandi koridaa le kaŋ. Kabiriŋ Banjul ite maŋ moo la koridaa boyi. Saayiŋ ali bi naa duŋ na moo la marché kono jaŋ. Wo maŋ correct de. Sister, luŋ meŋ ɲinnu faŋolu naata from the i la operation manager, biriŋ a naata a ko siloo bee clear. I ye a loŋ tooɲaa tooɲaa ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. I niŋ Ala niŋ kiilaa teema a ye diyaa. Ka bo lopitaanoo bala, lopitaani bundaa to ka taa teŋ, ambulance niŋ boroo le ka taa wo to. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Ambulance niŋ boroo meŋ ka tambi a si moo faa noo le. So niŋ wo to clear, moo bee ɲanta understand ko tooɲaa tooɲaa ka bo Brikama lopitaani bundaa to ka taa, wo mu ambulance la siloo le ti. Moo maŋ ɲanta wo occupy la, ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Moo maŋ ɲanta wo occupy la. Bari saayiŋ ambulance buka tambi ntolu la naŋ jaŋ maafaŋo la naŋ jaŋ. Atolu ka naa le, ali ka duŋ ntolu kaŋ naŋ nene. Janniŋ, niŋ ite ko ntolu ye bo jaŋ, janniŋ siloo teema, a jiibee, nearly to 20 meter. From Banjul, atolu maŋ duŋ moo la dulaa kaŋ, janniŋ i be duŋ na marché kono, i be a fo la i be marché, i be wo demolish la. I be muŋ ne sila bondi la wo to? Kabiriŋ Brikama loota, jaŋ nene maŋ ke sila ti. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye waay, ɲiŋ maŋ ke development ti waay. Atolu ka meŋ fo, atolu ka meŋ fo, wo le foni, jaŋ foninkewolu dammaa le be baluu kaŋ jaŋ. I ka a fo ntolu bee ka n na dimbaalu le balundi jaŋ. So, which means saayiŋ atolu ka, nte ka meŋ fo to the authorities. Moo wo moo ka ɲiŋ jiibee. To the bigger head. Foninkewolu dammaa le be jaŋ. Ali ka ntolu pusindi daameŋ. Wo le ɲinta ali ka n bayi n na bankoo le kaŋ de, ŋa tooɲaa fo ɲoo ye de. Ali be ntolu bayi kaŋ n na bankoo le kaŋ. Ali be n bayi kaŋ n na bankoo le kaŋ. So, saayiŋ, which means, moo wo moo be jaŋ, you know, ite buka a soto. Ite be taa duŋ na kuu doo le kono. Either suuɲaaroo wala i ye taa jeenoo la wala kuu koteŋ. Wolu doolu maŋ correct. Foninkewolu dammaa le be jaŋ. Mansa le ɲanta ntolu empower la. Mansa maŋ tara wo ke kaŋ. Ntolu be n na livelihood soto kaŋ jaŋ every day. Naata mennu be siloo kaŋ biriŋ i ye wolu wulindi jee, moo maŋ feŋ fo wo to. Because i be siloo le kaŋ. Bari jaŋ moolu maŋ tara sila kaŋ. N ko, nte too mu Seku le, Seku Sedi Kan.
Mennu be jaŋ faŋ,
wolu be. N too mu Seku Sedi Kan. Jaŋ. Nte ŋa birikoo soto jaŋ. Nte niŋ ŋa a fo every day. Nte ka moo meŋ balundi almost to 20 people, to 10 people. Nte maŋ lafi ŋa taa tubaabuduu de. Because nte ŋa meŋ soto jaŋ nte, alhamdulillah, nte ŋa wo loŋ. N dunta Gambia diyaa ti, n ŋaɲata le. Haa. Bari ka duŋ siloo si wo fanaŋ noo le, bari pour que meŋ no ka duŋ moolu kaŋ, wo maŋ correct de. Haa, ala baraka.
Brikama lopitaanoo taa fo. So, m baadiŋolu, ali ye a je le hani bii, lopitaanoo la junction o, m be wo le to teŋ, dunta nuŋ moolu minnu ye a loŋ ko wolu le be nuŋ encroach kaŋ siloo kaŋ. Bari ali ye a moyi le i ye miŋ fo, doolu ye i la dissatisfaction o taa ka a tandi, i ko niŋ i ye i wulindi jaŋ, anduŋ itolu ye 15 meters le bula siloo kaŋ, i be taa la mintoo le, i la dimbaayaalu be baluu la mintoo le. So ali ye a je le ɲiŋ tembeŋ na wo le bi jaŋ, anduŋ saayiŋ m be finti kaŋ ka taa towards Manaba kaŋ, but as of now, ali ye a je le taabul tiyolu bee minnu be nuŋ jaŋ, wolu bee bota jaŋ ne saayiŋ i maŋ tara jaŋ muumee ke, ali ye a je le, siloo be seneyaariŋ ɲaamiŋ, ali ka ambulance o le je a ka naa naŋ ɲiŋ tembeŋ na saayiŋ, i la passage ɲiŋ niŋ i ye a je, a sooneyaata baake le, bayiri saayiŋ moolu maŋ tara siloo kaŋ, i ka tambi noo le i ye taa patients olu taa ka i samba lopitaanoo to ka i bondi jee ka taa referral la, wo bee be keriŋ ne. So atolu ye ambulance o je wo ɲaama, ali ye moo je le minnu ye a loŋ ko wolu le niŋ operational team o be siloo kaŋ. Bituŋ m bi taa la ɲaato domandiŋ ŋa a jiibee i ye miŋ soto hani bii, niŋ a naata operation o la karoo la.
Jee ali ka bagaasolu paaka, ali ka duŋ, a maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama. Kunuŋ n naata jaŋ ne n ko ali ye bo jee. Ali a kata doroŋ ali ye bo jee, ŋa ali maani neene doroŋ, ali ye taa marché kono. M bee be kuu kiliŋ ne. So bari ali bo siloo kaŋ. Jaŋ motoolu le ka tambi jaŋ. Waatoo doo niŋ ali be siiriŋ siloo kaŋ, motoolu buka siloo soto noo ka duŋ kono to. Bari niŋ ali bota jaŋ, ali be dulaa doo to, moolu be ali tara la jee le, i ye sanduroolu ke ali bulu. Bari niŋ ali ko ali be sii la siloo kaŋ, a te taa noo. Haa, ali siloo bula ali ye duŋ kono to, please. Yoo, ala baraka. Ok. Jaŋ bee ɲanta taa la fo siloo kaŋ jana. Salaamu aleykum. Boss, yéen a fi nekk? Seet lii nii, gis nga fii nii. Néeg bi mooy alignment bi. So lépp loo xam ne mu si kanami lii yëpp a war a génn. So try leen seen bagage yi yëpp ngeen try ngeen génne ko. Démb dañ fi jàlloon, waxuñ leen ko. Waaw, dañ fi jàlloon, waxuñ ko. Waaye tey ñëw nañ, Ñu wax leen ngeen génne bagage yi yëpp, comme ñeneen ñi ñu nekk di génne, dégg nga? Waaw, dara wala fee nekk. Fence bële bu nekk si gannaaw mooy fence si church bi, boobu lañ bugg a gis. Dañ bugg a gis lii yëpp si biti, please. Tey la war a nekk, because démb lañ ko wax ñeneen, ñu ngi ko génne. So tey, yow tey tamit war ngaa door, ëllëg nga jeexali.
Waaw, démb ñëwoon nañ fi, ñu wax ne pour ñu dog.
Waaw, because seetuñ woon si gannaaw.
Waaw, loolu laay wax, waaye fii fu mu nekk nii, am na beneen bagage bu fi mun a bu nekk fii.
Waaw.
Lifin naka la fridge bagage yi léegi laa ko indi. Bëggoon naa pour ngeen may ñu tuuti ay fan, loolu su jeexee ñu mun a drag fridge bi, because freezer la, ay ganaar a fa nekk lii. Waaye xam naa ne maybe in 3 days time xëy na mun naa nekk dina jeex. So wa naam, no, ice la, because suñ ko génnee duñ am fuñ ko mun a def, waaye suñ ko distributé daal ba pare. Yeah.
Waaw, sa yi.
Ok, waaw.
Génnee yëpp.
Yii nii.
Waaw, soo dooree di génne.
Waaw.
Balaa bii di jeex.
Ok.
Fekk 3 days boo wax ne dina jot, nga génne bi tamit mu génn.
Ok, no problem.
Dara si yow.
Waaw.
Because su ñëwee.
No, waaw.
Su ñëwee ëllëg.
Waaw.
Su ñëw de.
Waaw.
Machine baa ñëw, te machine bi ñëwee dafa grade rek di dem si biti.
That's what I
Bëgguñ loolu, moo tax ñu bëgg nga génne sa booba sa bagage yi balaa ngaa yàqule, please.
Waaw, loolu laay wax léegi pour bagage yi dinañ ko génne, waaye nag bugga naa pour comme que ganaar a fa nekk, ice la, te courant moo koy denca. Ngeen may ñu filee 3 days, su jeexee dinañ génne everything.
Bañuma loolu, bañuma doo génne 3 days.
Waaw, dañ la ñaan rek.
Wax nga door.
Incha Allah dinaa ko def.
Soo dooree di génne balaa 3 days bi, di nga jeexal bagage yi yow bëgg a génne fii.
Waaw.
So please, dooral bu baax.
We do that. Thank you for that.
So yow sa tur bi?
Man Mamadou laa tudd.
Mamadou naka?
Jallow.
Jallow. So yow yaa moom bitik bi?
Waaw, man maa fi ne, man maa moom bitik bi, béréb bi. Waaw.
So tey ñu ñëw ak operational team bi.
Waaw.
Ñu ne danga fi war a génn.
Waaw.
Ndax yow yëgoon na ne opération bi mu doon dem?
Déedéet. Waaw, yëgoon naa ko. Gaa yaa ngi boori Banjul di ñëw. Déggoon naa tamit ñu ne, you know, si main highway bi, fu nga xamante ne foofu mooy highway, foofu la ñuy clear. Waaye comme si biiri marché boobu moom musuma koo dégg. Waaw, musuma koo yëg. Te comme dafa mel ni démba yeneen ñëw nañ fi, ñu wax ne pour ñu dagal yi. Sorry, ñu wàññi suñ mbaar yi. Man loolu laa xam, waaye xaw ma woon ne comme tey dina ñëwaat fii pour ñu mun a génne lifin bagage bi nii. Waaw.
So yow ñaata years nga fi?
Man dégg naa si béréb bi around 17 years. Waaw, bii moom musuma koo dégg, waaye man dama fogoon ne su fekkoon ne ñii balaa ñuy ñëw, because ñun fii council moo dee ñëw fii, ñu laajte ñu wala ñu fay annually. Balaa ñu def lii, foogoon naa ne dañu waroon a yónni council bi ñu ñëwaat, ñu won nañu ne, ah, yéen fu ngeen nekk da ngeen fa war a jógee. Man, waaye man loolu laa yaakaar. Waaye nag su fekkee ne yow xëy nga benn bés rek, su benn suba nga ñëw nga fekk nit ku fa nekk for more than 17 years wala mu ngi fa, nga ne ko yow tey dangay jógee fii, kooku soo bagaasam fu mu ko def, ñoom xam naa ne loolu jaaxalul leen.
Council boo wax, ndax toog ngeen, ngeen waxtaan ak council bi since operational team bi buñ fi nekkee last week ba tey?
Déedéet, tooguñ ñu waxtaan. Waaw, xanaa tey moom am na ñu fa dem, fekk man ñëwaguma. Waaw, waaye loolu moo nekk daal, they did not have any, you know, final information daal pour dinañ fi mun a nekk. Man lu may wax nguur gi kay, lii balaa ñu ko doon def dañu war a ñëw pour waxal nit ñi, wala su fekkee ne mun nañoo baalal nit ñi kay, ñu baalal leen fa li mu ne, waaye nag nga xëy benn bés nga ne nit daal jógee fii, loolu moom neexut. Waaw, neexut at all. Waaw, baax na, jërë ngeen.
Déglu, déglu, déglu. Ñu nekkuñ fii di ñëw di la wax ëllëg wala gannaaw ëllëg. 3 days booy wax nii, suñ la ko mënee may, dañ laa fenal. Because tey ñun ñu ngi dem, ëllëg ñun duñ ñëw. Waaw, machine bi du ñëw. Su machine bi ñëwee, dafa daaneel, du la xaar. So it's better tey, balaa guddi, balaa ñoo fa nelaw tey, mun ngaa génnee lii yëpp. Bagage yi yëpp, yëpp, lu fi nekk yëpp génnee ko. So ëllëg ñun su ñëwee, soo mënut a daaneel lii, machine bi su ñëwee dina la ko daaneel.
Waaw, baax na, man su ma la waxee ne tey léegi-léegi dinaa ko génnee, dinaa la waxal lu dul dëgg, waaye leena laa xam. Ice moo fa nekk, lu fa nekk ganaar la, dafa dee frozen, you know, bagage buy wow la. Waaye soo leen ma mayee 3 days dinaa ko génne, waaye su dul loolu dinaa commencé di génne bagage yi.
Tey dooral di génne sa bagage.
Loolu laa lay waxal, dinaa la commencé di génneel bagage yi tey. Waaye comme soo ne suba, dangay fekk ne bagage nekku fa, because ice la. Lii fu ma ko mun a transfer, meter bi dafa war a dem, NAWEC dafa war a involve foofu.
Waa, génneel yëpp rek.
Waaw.
Yow NAWEC lu mu war a involve.
Waaw.
Loolu du sa problème. Yow génneel bagage yoo xam ne yaa ko moom rek.
Waaw.
Génneel yëpp rek.
Waaw.
Please.
Waaw, comme nu ma la waxee rek, bagage bi ice la, ganaar a fa nekk.
Génneel rek.
Waaw, dinaa try, waaw, dinaa ko génnee.
Lii yëpp arrangement la, dafa war a génn. Gasama.
Yëpp a war a génn lii.
So gis ngeen loolu, ñu ne bitik yi yëpp ñoo war a génn ñu fi nekk.
Fenko danta alo tuko wadandi dami jana. Ali ɲanta jee kuntu la le, ali ɲanta kuntu la le ka naa teŋ, jaŋ bee be siloo le kaŋ. Ka bo kantindiŋo miŋ be looriŋ teŋ, ka naa fo jaŋ ɲanta bee, a je bee ɲanta bo la, ali ye tembe bitiki doo fee. Ali ye siloo bula. Jaŋ be siloo le kaŋ, i ye a moyi. Please, ala a maŋ ɲaŋ na ke la ok kuu ti, saayiŋ, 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 ali ɲanta a dati la ka a bondi. Bagaasolu miŋ be siloo kaŋ de, banta la jaŋ de, ali i dundi konoto, ali ye jaŋ kuntu, ali la bundaa ali ye a samba ɲaato. Feŋ maŋ ɲaŋ na tara siloo kaŋ, jaŋ mu siloo kaŋ ne de, ali siloo ɲiŋ bula, please. Voilà, ala baraka. Boy Amar.
So, ali ye a je le, a be beroo taa kaŋ ka rule dulaa miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ka kuntu, wala a ɲanta ka bo jee. So, ali ye a je ɲiŋ tembeŋ na, Gassama la boolu miŋ ye a loŋ ko.
I be fula tabula dati daamiŋ. I be a kuntu la wo le ka taa. I ye a moyi? Ok.
Yéen a ko gis, Gassama rule na wala mark na foo xam ne loolu moo nekk alignment bi, bitik shop bu ndaw bi yëpp ay dem ak line bi yëpp ba si beneen boor bu ñu jógee léegi léegi. So yéen a ko gis noonu, ñu ngay dem si beneen boor tamit.
Kala yin bondi je, ali wuli je, ali wuli. Ali wuli saayiŋ de, ali la bagaasolu dundi kono to, ali taa kono to. Fabi, itelu taa miŋ doo ti? Wo ka taa de, ok. So ali a kata ali ye bondi siloo kaŋ, please. Ali wuli. Ngeen génne ko si yoon bi.
O ñu yóbbu ko si station bi léegi nii.
Génne leen ko si yoon bi. Affaire siloo kaŋ, so a kata i la bagaasoo sika saayiŋ teŋ. Haa, i be looriŋ teŋ ɲaa, a si ke naata, a si ke naata. Kana tu looriŋ. No, a bondi saayiŋ, a bondi saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ teŋ. I naata, a dundi dulaa doo to, a bondi siloo kaŋ. Aniŋ kana londi wo to, a bondi siloo kaŋ, a dundi kono to, please. Ok. No ko ali wuli. Wala ŋa kantin tiyolu bondi jaŋ. N maŋ lafi moo ye tara siloo kaŋ. Borom bitiki. Yéen a ngi fa gaa di jaay seen borom bunti bitiki. Te ñu wax nañ leen ngeen dugal seen bagage yi yëpp si biir. Kenn bu mu jaay fii. Dugal leen seen bagage yi si biir, ñoom buñ jaay fii. Dégg nga? Na, ali a bondi. Waaw, bu ko paak foofu noonu, bii mu ngi génn. Waaw, bu ko paak fii, yëpp a génn fii, dégg nga? Bu ëllëg bu ñoo ñëw ñu fekk la fii yaa ngi jaay. Ana gaay sax. Boss. N kana je nan kale maŋ lafi moo je la waafiroo siloo kaŋ. I ye moolu je bitaa kaŋ, saama niŋ n naata ŋa i tere waafiroo siloo kaŋ, n be arrest la, n be i samba. So please. Kana waafiroo ke siloo kaŋ, bul jaay si yoon bi. Bàyyil yoon bi nga dugg si biir marché bi. Please. Jumaa taa mu ɲiŋ ti? Jumaa taa mu ɲiŋ ti? A la bagaasoo sika, i ye a dundi, a karfete, niŋ a karfete, a dunta a kono to. A siloo bula. Kunuŋ n naata je de, n ko ali ye ali siloo bula, ali kana ɲoo saba meeroo. Ali ŋa siloo bula ŋa duŋ kono to. Ali ŋa siloo bula, jaŋ mu sila baa ti. So i naata ali loota siloo kaŋ, tambi dulaa te soto la moolu la. Please, ali siloo bula, ŋa a fo ali ye kabiriŋ kunuŋ. Kaŋ jaŋ, wo le ye a tinna ŋa kantiŋolu bee bondi. Aniŋ bari ɲiŋ miŋ be waafiroo, maŋ tara kapintaa bari wo moo batu wala pour sandi do. Ali ɲiŋ bee jindi, ali a jindi, ali ɲiŋ jindi. Hani ɲiŋ miŋ be sakiriŋ teŋ, ali be waafiri feŋo miŋ saki, ali bee jindi. Jumaa le taa mu? Naa, Dukare ŋa i maana a jindi, a jindi. Bagaasolu dundi, ŋa i maana ne doroŋ. Kunuŋ n naata le, wo le ye a tinna ŋa kantiŋo bondi. Niŋ ŋa kantiŋo bondi, n ko n be siilaa bula la sii, wo te taa noo. So ali jaŋ bee bula, ali taa, ali taa marché kono.
Ko na handi ba.
Hani i be miŋ saayiŋ, i ye bagaasolu miŋ saki duŋ. I ye sakindiroo ke, i be waafiroo la. Kabiriŋ i ye n je, i be paakiroo la. Saama, ntolu ti naa. Saama miŋ bi naa, wo te a fo la i ye bagaasolu bondi, wo be a taki la, a ye taa a la haajoo la. N maŋ lafi wo tiɲaaroo la, wo le ye a tinna n ka a fo i ye a bondi. Please. Naa, niŋ i ye a je n ko kantiŋo le bo jee. N maŋ lafi fiiroo le ye ke siloo kaŋ. So silaŋ siloo.
Bari kabiriŋ somandaa de paakiroo, moo feŋ miŋ be sakiriŋ. Bari i ye a loŋ bii n naata. Saama n ti naa, saama miŋ bi naa wo ke la masiŋo le ti. Anduŋ niŋ masiŋo naata, a te a fo la i ye a bondi, wo be a tiɲaa la yen. M maŋ lafi wo kasaara la le, wo le ye a tinna n ka a fo i ye a bondi. Naa, atolu miŋ ka sii siloo kaŋ jaŋ, wo le ye a tinna n ko kantintiyolu le bo siloo kaŋ. So niŋ atolu ko a be sii la siloo kaŋ jaŋ ka waafiroo ke, a ka munta kantintiyolu miŋ ŋa i bondi nafaa te tara la a la. Siloo te seneyaa noo la. So ali siloo bula, ali ye taa konoto. Please. Ali siloo bula.
Comme li naqari nit ñi rek moo ñu naqari, comme xam nga su fekkee ne tey dañuy fi jógee sax, nga ñëw jox ñu délai nañu jóg leen, waaye nga yor sa bagage, ñu xëy xëy na la suba suba nga génn, xam nga loolu neexut. Am na ñoo xam dañoo jënd bagage tey, am na ñoo xam ne démb lañ jënd bagage, nga ñëw na tey nag la ñuy, tey la ngay génn fii. Waaw. Waaye opération bi de fi mu toll, am na ñoo xam ne ni foogoon nañ ne du agsi si ñoom. Xam nga bu ne la woon fii da nga ci, fii da cee bokk, amul problème. Waaye waxuñu kenn fii fi la bokk. Highway yi lañ waxoon. Tey ñu dem ba dugg ba si marché yi. Te bu doon highway la sax, war ngaa dikk nga ne, nga natt nangami mètre laa soxla, lii laa soxla. Ku fa nekk xam na ne loolu nga soxla. Waaye yow nga ñëw si marché, dikk fekk ñëpp leen nga ne suba suba, wala sama bagage yaa ngi ñëw. Loolu respecté doomu aadama melu noonu. Sama place mi ngi fii. Ma nga fee si Johnson bi fee, si yoonu garage bi. Waaw, yoonu garage bi, foofu la sama place nekk.
Ñaata at nga fi nekk?
Man nekk naa fi 2011. Waaw, laa fi nekk ba léegi. Non, duma Gambien, Sénégalais la. Waaw.
Léegi man tamit dama bëgg a wax.
Waaw.
Ndax dama am place. Jël. Waaw, man maa ngi tudd Assane Niang. Man Gambian la. Suma place mu ngi fii si garage. Man dama foog ne sax ñun duñu agsi si ñun, parce que ñun suñ kii tabax la, ñu tayal ko, ekkati ko ba si kaw. Ñun biñ ku ma kool daf ma naan: "Xanaa yéen seen bos, seen boor bokkut si?" Su ma ne déedéet, su ma ne si la bokk, dañ ma naan déedéet. Te foofu yàgg na. Man suma yaay moom moo ko jënd. Fii ñu ngi jógee Jokaadu. Moom lu ko fi indi woon mooy dem school. Fii la jàngee school ba wàcca. Fii la jàngee school ba wàcca. Yaa Yàlla def muy sëy fii, mu nekk si marché bi di góorgóorlu ba jënd foofu, tabax ko. Ñun tamit ñu nekk ay doomam, ñu nekk foofu di liggéey. Ñëpp fii lañ juddoo, Gambia fii. Area Council.
Léegi problème bi mu xam ne dem nga area.
Dem tey si suba léegi lañ fa jógee.
Lan nga fa jëlee?
Luñ fa jëlee mooy comme lii si loi la, ñun ñëpp si ron loi lañ nekk. Déglu rek, waxtaan, ñu xool naka la ñuy def. Parce que ñoom duñ mën a ñëw forcé, duñ ñu mën a forcé tamit nañu da ngeen di delluwaat wala da ngeen di am fii. Dañu wax daal ñu xaar. Jógee nañ fa, ñu dem si kii gouverneur. Foofu tamit waxtaan nañ ak moom. Ñun mbooloo la woon, waaye dañ demee ba àgg, dañ tànn si ñun ñeneenti nit, ñu dugg a toog waxtaan ak moom. Mu ne ñu, ñu fa nekkoon ñëpp nañ bind seen tur, bind seen nomba téléphone, ñu defal ko liste, ñu yóbbul ko ko. Loolu la ñu wax.
Ndax loolu dal na yéen seen xel, wax jooju nga xam ne moom la area council loolu la leen wax, governor bi tam dafa mel ni ci seen wax bi la leen wax.
Waaw.
Yéen loolu dal na seen xel?
Waaw, moom sax wax nañu si, moom jokkoo na ak ki jiite area council. Moom gouverneur wax nañu loolu. Waaye lim ñu wax noonu tamit, dal na suñu xel. Lu tax? Parce que ku jax wala ku bugg a jooy, fu nga yaakaaree wallu rek, foofu nga enale sa gémmiñ. Loolu moo tax ñu dem. Te ñun dañ gis ne luy yokkal ndaw yi liggéey moo gën luy wàññi ndaw yi liggéey. Parce que benn place soo ko daanelee ci réew, ci marché, dafa mel ni kër nga daaneel. Te man dama doon wax suma gaay yi, ma ne leen, su fekkoon ne dañ ñëw ne fi ñu war a daaneel yëpp dañ ko maak balaa bis bi di jot, balaa bis bi di jot, fi ñu war a daaneel yëpp ñu maak, ñu ne la 6 months wala 3 months da nga war a jógee fii. Balaa time boobu di jot, da nga mun a am feneen nga dem fa. Parce que léegi ku si nekk ñi soo xëyee Fi ngay jaayee foofu nga war a joxe dépasse. Am na ñoo xam ne nii tey dañoo dem leb pour mun a dundal seen njaboot, pour mun a joxe dépasse. Am na ñoo xam ne te leb mënoo ci continuer. Fekkoon dañu yëkkati fii nañu tey yéen fii ngeen nekk du yoon, waru leen a toog fii di jaay, parce que fii yoon la, ñëpp xam nañ ne toog si yoon di jaay di xatal yu oto yi war a romb, loolu ànduñ ci. Waaye ñun biñ déggee li dañoo waxoon ne si kaw yoon yi la, yoon yu mag yi. Waaye ñun fi ñu nekk foofu moom dafa yaatu, amul te foofu amul oto yi duñ fa dee jaar. Te ñun
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw.
Bu baax a baax, sa kàddu bi rafet.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Ok, baax na.
Asalaamaaleykum askan bi, di leen dalal fii si Gambian Talents TV. Comme ni ñu ko daan defee saa su ne ak yéen, ñu ngi ba léegi fi nga xamante ne mooy Brikama. Tey nag dinañ duggaat si biir dëkk bi, xool ñi nga xamante ne dañ leen waxoon pour ñu génnee seen place ak seen ay cantine. Waaye tamit tey dafa nekk bés bi nga xamante ne dinañ def team bi nga xamante ne ñaari team la, ñuy demolish ak ñi nga xamante ne dinañuy arrest. Ñun nag dinañ leen fas yéene génneel ñi nga xamante ne dañ leen nekk di arrest, maanaam ñi nga xamante ne dañ def loo nga xamante ne méngawut ak luwaa bi. Kon nag ñu dugg si biir Brikama, ñu xool lan moo fi xew. Ma ànd si woon ak ki nga xamante ne mooy Fatou Diouf ak suma caméra woman bi di Fatou Suso. Jërë ngeen jëf. Ba tey rek ñu ngi fi nga xamante ne mooy diwaanu Brikama. Ñu tàmbalee nag di dem si bépp bitik ak bépp cantine bi nga xamante ne dañ leen waxoon ñu génn seen place, génnuñ fa. Ñoom nag fas yéene neen dem. Ki nga xamante ne dañ la wax ne defal te defuloo di te nga génn li nga xamante ne moom méngawut ak luwaa bi, ñoom nag dinañ fas yéene ñëw arrest la. Ba tey rek société tax der yu ne yu àndal ñu nekk di dem nii yëpp ñoom la. Loolu nag moo waral ba léegi ñu ngi dugg si bitik yi di xool nan leen fa toogee. Soo gisee tamit lii ay toogu ak taabal yi nga xamante ne ñoom nag dañ waxoon seeni borom fu ñu génne ko si li nga xamante ne mooy si yooni tali bi, ñoom nag génnewuñ ko. Soo gisee ba tey ñoom nag dinañ ko enu benn benn yëpp ko seen oto, parce que nag ñoom bépp am bagage bi nga xamante ne wax nañ leen ne pour ñu génne ko si li nga xamante ne mooy si yoon bi te ñoom génnewuñ ko, ñoom nag dinañ fas yéene ñëw génneel ko seeni bopp. Soo gisee ba léegi mooy li nga xamante ne mooy taabal yi ñuy jël eb ko si moto ak li nga xamante ne mooy toogu yi ñu ngi koy jël di ko eb seen moto, gannaaw bi nga xamante ne seeni borom biñ leen waxee ne pour ñu ñëw jël ci ko, ñoom it nag ñëwoon ko jël si. Léegi ñu waral nag ñun ñu jël ko di ko yeb benn benn di ko eb si li nga xamante ne mooy ñoom seen oto. Ba tey rek, comme ni ma leen ko waxee woon si njëlbeen bi, ñu ngi yëkkati li nga xamante ne mooy mbalit yi nga xamante ne moo nekk si yoon bi ak bépp taabul bi nga xamante ne nekk na si yooni tali bi, ñoom it dinañ ko jël eb ko seen oto parce que dafay xatal li nga xamante ne mooy tali bi nag. Seeni borom bi nag ñoom nag bi ñëwoon neen waxoon nañ ne bépp taabul bi nga xamante ne mu si yoon bi ak li nga xamante dafay xatal tali bi dañ ko génnee. Waaye société dafa mel ni ñoom it dañ leen wax ñu génnee ko, waaye génnewuñ ko. Ñoom nag ñu fas yéene ñëw ak seeni ay oto pour génnee bépp taabul ak mbalit yi nga xamante dafay xatal tali bi. Soo leen ko seetee, taxadeer yi si loolu leen nekk. Soo seetee ba léegi di nga gis ne rang bi ñi leen nekk nit ñi nga xamante ne dañ leen waxoon ne pour ñu génnee seen cantine bi si yoon bi nga xamante ne moo nekk si tali bi. Waaye ba léegi tamit di nga gis ne ñoom génnee neen seen bagage yi xamante ne moo nekk si biir cantine bi, waaye génnewuñ li nga xamante ne moo nekk seen cantine bi si boppam. Loolu moo waral tax di ñëw ki nga xamante ne def loolu la war, ñu jéemoo def luy seen liggéey. Seetee moom it nag tamit dafa bokk si ñi nga xamante ne dañ leen wax pour ñu génne seen bagage, waaye moom it moom génnewut ko, waaye dafa commencé génne waaye yàggalul ko. Ñoom nag fas yéene di ko wax ne pour mu génne li nga xamante ne mooy bagage am ñu fi des, jéem neen waxtaan ba pare génne neen ko. Waaw, soo ko seetee ba léegi, kii tamit dafa nekk nit ki nga xamante ne dañ ko wax mu génne li nga xamante ne mooy bagaasam, waaye génnewul ko. Ñoom it nag dañ fas yéene arrest képp ki nga xamante.
Soo seetee ba léegi tamit, kii dafa nekk nit ki nga xamante ne dañ ko arrest, mu ne moom nag defut li nga xamante ne tax na bañ ko war a génne. Waaye soo seetee tamit, dafa mel ni moom dañ ko waxoon pour mu génne bagaasam bi nga xamante ne moo nekk si yooni tali bi, waaye moom it mu ne moom xamul lan la def ba ñi ñëw war ko arrest. Soo seetee takk der bi moom ngi ànd ak moom na le di ko xamal ne lu mu def méngawul ak luwaa bi, loolu moo waral ñoom dañ koy ñëw arrest. Soo seetee ba léegi si loolu leen nekk.
Park, huh? Niŋ pareeta, we are going to take you to the station. Take him to the station. I think we'll be park after you take him to the station.
Soo seetee ba léegi, borom place bi nag mi ngi yëkkati li nga xamante ne mooy ay fukk jaayam yi muy jaay di ko génnee si yoon bi. Soo seetee si loolu la nekk ba léegi. Si nga xamante ne la seeni borom ñu wax leen ne pour ñu génne ko, ba tey tamit ñoom it génnewul ko, ñoom ñu fas yéene di leen waxal pour ñu génne ko seeni bopp. Boo ko seetee ba léegi si leen nekk di ko génne di dem ak moom. Ba tey tamit yi tamit bokk na si bagage yi nga xamante ne wax nañ leen pour ñu génne ko, waaye ñoom it tamit génnewuñ ko. Ñi nag ñi nga xamante ne ñoo nekk takk der yi ñoo ko nekk di ko génneel seen bopp, di leen wax pour ñu génne ko. Suñ ko seetee ba léegi, moom it tamit bokk na si ki nga xamante ne moom moom place bi, ñu waxoon ko mu génne ko, génnewuñ ko, waaye fas yéene jël ko arrest ko. Soo seetee ba léegi, loolu tamit bokk na si li xew fii nii. Ki nga xamante ne la borom place la, wax neen ko pour mu génnee li nga xamante ne mooy bagaasam. Soo seetee dafa mel ni mi ngi commencé di génn, waaye ba tey jekkalewut bagaasam yi. Waaye ñoom it tamit, moom it bokk na si ñi nga xamante ne dañ leen war a arrest parce que dañ ko waxoon pour mu génne ko te génne ko. Soo seetee laa ba tey noonu la fa demee. Ñi ñëpp dañ nekk nit ñi nga xamante ne waxoon neen leen ne génne leen seen bagage parce que fi ngeen nekk, place bi ngeen nekk méngoowut ak luwaa bi, ñoom génnewuñ ko. Soo seetee jigéen ñi tamit comme seen bagage yooyu leen nekk di dugal ba tey. Waaye tamit police yi, képp ki nga xamante ne dugaluloo sa bagage wala def nga li nga xamante ne méngoowut ak luwaa bi, dinañ fas yéene enul leen, yóbbu leen si li nga jël leen, yóbbu leen si li nga xamante ne mooy si moto yi. Ñoom itamit dañ bokk si nit ñi nga xamante ne dañ leen waxoon pour ñu génnee seeni bagage si yoon bi. Ñoom it nag ñu ngi wax ne ñi dañ leen war a def nang, ñoom dañ leen war a def nang parce que dinañ génnee seeni place, waaye lépp si loolu leen nekk. Da nga gis jigéen ñi tamit ñu ngi si ay Ba tey rek ñi tamit dem waxoon nañ leen pour ñu génne woon seen bagage yi si yooni tali bi. Ñoom nag am na ñu si jot a génne, waaye am na ñi nga xamante ne jotuñ a génne. Soo seetee ba léegi di nga gis ñi tamit ñu ngi commencé di génne seen bagage, di nga gis ñeneen ñi tamit génnewul. Soo xoolee di nga gis ne place yi mel nii am na ñi nga xamante ne génne nañ ba pare, ñi nga xam ne génne ba pare, ñeneen ñi nag ñu ngi commencé génne. Soo seetee ba fële di nga gis ne ñeneen ñi ñu ngi commencé génne, waaye tamit am na ñi nga xamante ne génnewuñ ko. Waaye police yi tamit, képp ki nga xamante ne fekk nañ ko si yoon bi, li nga xamante ne génnewuloo li nga xamante ne moo nekk sa place, dinañ jël ñëw génne ko seen bopp wala ñu enu la arrest la.
All of them. All of them. Let's have them all in the vehicle. Let's have them all in the vehicle. All of them. Let's have all of them in the vehicle.
Soo seetee ba léegi, ñii nag ñoo nekk ñi nga xamante ne waxoon nañ leen ñu génnee sa bitik, génnewuloo ko. Waaye kuñ fekk sa bunti place tamit nga toog si su ne doo génnee sa place, ñoom dinañ leen fas yéene éegal si li nga xamante ne mooy seen moto bi, yóbbu la si police bi, arrest la. Moo tax soo seetee ba léegi ñu nekk di eeg nii yëpp dañ nekk nit ñi nga xamante ne dañ leen waxoon pour ñu génnee seen place, génnewuñ ko. Léegi ñu ngi leen di jël dugal leen si moto bi, arrest leen place. Ñoom nag wax neen ne ñoom nekkul ñi nga xamante ne ñoo nekk borom bitik bi, waaye ñoom ñu ne dañ nekk si buntu bitik toog fa di ataaya, waaye ñoom moomuñ bitik bi. Waaye nag tamit ñi nga xamante ne ñooy takk der yi wax neen leen ñoom ñëpp neen egg si moto bi jubal si li nga xamante ne mooy si police station bi. Soo seetee ba léegi ñoom ñoo nekk ñu nekk di egg si kaw ni, ñu ne ñoom itam nekkul ñi nga xamante ne ñoo nekk borom bitik yi. Ñoom dañ toogoon rek ataaya. Ñeneen ñi nag ñu ne ñii nag ay driver leen. Soo seetee ba léegi ñoom ñoo nekk si moto bi ni di dem. Nga gis ne li nga xamante ne mooy mbalit bi ñu ngi ko def si diggi tali bi, ak li nga xamante ne mooy ay bagage ak ay toogu ñu ngi leen teg si diggi yoon bi. Ñii nag dañ nekk ñi nga xamante ne dañ génnee li nga xamante ne mooy seen ay bagage, waaye génnewuñ li nga xamante ne mooy bitik bi. Soo seetee di nga gis bitik yëpp ñu ngi génnee seen bagage yi si biir, waaye noonu leen fa bàyyee seen ay cantine ak seen ay bitik te génnewuñ ko. Waaye nag bagage yi yëpp ñu ngi leen sànni si li nga xamante ne mooy si yooni tali bi ak yoon yi nga xamante ni nit ñi ñu ngi koy romb. Soo seetee ba léegi loolu moo waral tamit takk der yi ñu ngi wax. Soo gisee ba léegi taabul yi tamit nekk neen si yoon bi nga xamante ne takk der yi wax nañ leen pour ñu génne ko, ñoom it gis ne ko. Waaye soo seetee am na seeni borom yu commencé di dajji seen place, ñi nga xam ne ñu ngi koy dajjilal seen bopp. Am na ñi nga xamante ne tamit génne neen ba tey, comme ni ma leen ko waxee woon si njëlbeen bi, génne neen seen bagage yi, waaye seen place bi génne wuñ ko, dañ ko fa daal di bàyyi. Waaye nag gisuñ seeni borom, amuñ ku ñu xamante ne la takk der di waxal. Soo seetee ku si mel ni kii moom it mu ngi génnee place am bi, mu ngi koy génneel boppam di ko dal di dajji. Ba tey rek ñu xooli feneen, xooli yeneen beneen place, naka la nit ñi di def. Yi tamit ba tey bokkaat na si place yi nga xamante ne seeni borom waxoon nañ leen ñu génne ko, waaye seeni borom yi tamit nekkul fi. Waaye soo gisee ba léegi ñoom it génne neen seen place. Soo gisee garage bi nit ñi bëri neen, oto bi xat neen, tamit yoon bi tilim na. Waaye ñi nga xamante ne ñoo nekk takk der yi wax nañ leen ne pour ñu génne li nga xamante ne moo nekk seen li nga xamante. Soo gisee ba léegi place yi nga xamante dañ leen waxoon pour ñu génne ko, génnewuñ ko, ñoom ñi nga xamante ne ñoo nekk takk der yi, ñoom ñu ngi koy génneel seen bopp. Soo seetee ba léegi si leen nekk dañ jël li nga xamante ne mooy oto bi nga xamante ne mooy puus place yi pour mun koo dajjil seen bopp, parce que ñi nga xamante ne ñooy seeni borom gisuñ ko. Waaye soo gisee oto bi ñu ngi koy dajji nànk-nànk di dajji li nga xamante ne mooy place bi di ko génne. As you can see, guys, we are still in the illegal operation encroachment. These are the places that they have told them to remove it in the highway, but they still didn't remove it. So the police force decided to remove it by themselves. Soo seetee place bi tamit mi ngi génn nanka nank, wala gis nga place bi tamit wax nañ ne ñu génne ko, génnewuñ ko, seen borom nekkul fi, waaye ñoom fas yéene nañ ko pour génneel ko seen bopp. Soo seetee ba léegi loolu moo xew fi nga xamante ne moo nekk Brikama. Ñu ngi fi nga xamante ne mooy Brikama si garage bi. Soo gisee nit ñi ñëpp a ngi taxaw di seetaan, di xool li nga xamante ne la takk der yi nekk di def. Ñoom it ba léegi ñu ngi continuer si li nga xamante ne moo nekk seen liggéey, di daaneel li nga xamante ne mooy ak cantine yu nekk si digg yoon bi. Si ñoom lu wax ne dafay xatal yoon bi, ñu ngi si li nga xamante ne mooy di daaneel ak tamit di wax bépp ki nga xamante ne wax ne na nga génn si place bi, génnewuloo ko, ñoom dinañ fas yéene ñëw jël la yóbbu la si police station. Ba tey rek lii moo fi jot a xewagum. Si tamit soo gisee génne ne li nga xamante ne mooy yeneen i place, ñu ngi jàll nag di dem si beneen i place bi nga xamante ne ñoom it wax neen leen ne ñu génne ko, génnuñ ko. Soo seetee ba léegi ñu ngi defaat seeni ay buum pour takk ko, pour daanelaat beneen place bi nga xamante ne Nekk na si yooni tali bi. Soo seetee si leen nekk ba léegi di ko daaneel. Waaye tamit soo seetee ba léegi di nga gisante ne am na ñi nga xamante ne ñu ngi koy daajal seen bopp pour bañ ñu génne leen seen place. Soo seetee ñoom ñoo si nekk di daajal seen bopp li nga xamante ne moo nekk seen place. Waaye tamit ñi nga xamante ne ñoo nekk borom place yi, am na ñeneen ñi nekkul fi. Te nag koo xamante ne dañ la wax génne sa place, génne loo ko, dinañ la fas yéene arrêté. Waaye tamit su na fi fekkut, ñoom dinañ jël place bi daaneel ko seen bopp pour xamal la ne lii nag méngoowut ak luwaa bi yoon. Soo seetee ba tey, place bi ñu ngi koy génnee nank nank di génne li nga xamante ne mooy place biñ tëjoon te seeni borom yi tamit nekkul fi. Waaye itam soo seetee bépp place bi nga xamante ne ñu ngi koy daane, dafa mel ni seeni borom yi dañ génne li nga xamante ne moo nekk bagage yu nekk si biir. Waaye tamit génne wuñ ko, waaye génne neen bagage yu nekk si biir te seeni borom tamit teewuñ. Soo seetee ba léegi, bi tamit nekk na li nga xamante ne beneen place la bi nga xamante ne wax nañ seen borom pour ñu génne ko ba léegi, comme ni ma leen ko waxee woon si njëlbeen ba. Ñoom itamit ñu ngi ko génnee nank-nank ba tey. Waaye tamit ñi nga xamante ne ñooy takk der yi, police yi, ñoom it jël neen seen matuwaay yi nga xamante ne lañuy jël pour dajji place bu ñu fekk si yoon. Ñoom it ba tey ñu nekk si kawam di dajji. Soo seetee ba léegi leen nekk.
Today, I think it's more than a week we've been in Brikama here on the ongoing removal or cleaning or cleansing of encroachment on our main roads. We've started this since last month on the 19th in Jeshwang, and here we are. We are almost in the fourth week, almost 1 month. And the whole of last week we've been here, and today is on Wednesday. It's like about 2 weeks here, and we hope to finish this today. I'm not quite sure because of the way things are happening here, but it's understandable, the fact that Brikama, it's a big community, and there is a lot that needed to be done here. For people who are actually aware or used to Brikama, the environment, from the main junction, from Jah Oil coming to the castle and to the police station, then into the garage, going to the market. A lot, a lot had happened, and we try our best to ensure that any encroachment on the road is being removed. That include people with tables, People with any kind of items that they would use to place their commodities to sell. Others would actually put it on the ground, spread certain sheets to put their commodities on the ground, and all of these things. For the fact that this is on the main road, we're trying to clear everything to ensure everything is off the road. You can see, you journalists are here. You've been following us from the first day. The day you came in, you see the environment, and here we are today. Behind me is the Castle, or the Speed now. It used to be Castle petrol station. It was a junction where more or less it was like a garage where vehicles from Serekunda or anywhere would stop, drop people and pick people from there. They wouldn't go into the garage. One of the reasons is that the garage is almost full to capacity because we have garages all different places. And in addition to the garages, it has been discovered that not only the vehicles are within the garages, but we have shops around the garages, meaning that on the fence of the garage, all around it has been shops, petty shops around, petty traders around. But it's not limited to only on the fence, but also within the garage itself, locations where are designated for vehicles to turn around, those space are also being occupied by people who sell. They went in to have their canteens there, and they would actually continue doing that. So the task force actually took it as a responsibility because we've learned from Serekunda. We all aware Serekunda, the market used to be a garage. Behind the main market used to be the garage. But because of the encroachment, because of petty business around there, it got to a level where they were tactically being removed because people wouldn't fit with the vehicles around. And a similar scenario is about to happen in Brikama garage. For this reason, the task force deems it very necessary to ensure that the integrity of the garage is maintained so that we did not lose the garage to the market. And this is what is happening. So you could see the vehicle, the towing vehicle is already in the garage and trying to pull off anything that has been attachment on the road or on the garage, on the walls of the garage. This is what is happening. And today the operation is a bit complicated because we are going all out to ensure that everybody who has been removed from where you've been, if you don't move out from there or you fail to remove yourself from there, you'll be arrested. And when you are arrested, you'll be taken to the police stations and statements will be taken and you'll be processed to go into court. That is what is happening here. As we are doing this, my team actually is part of the team that is more or less monitoring and also arresting people who fail to comply with the task force. So the Mane team is ongoing with the operation on the other areas that needed to be completed in Brikama here. And that's what is happening here. M baadiŋ Mandinkoolu.
Sorry. Yeah, any update about those who have been arrested for violating the order?
Update for which part, Brikama or In Brikama.
In Brikama.
No, what happened is the first day, like we usually do, even in KMC, for those who have been arrested, the first go, we advise them and we ask them to ensure that they, you know, let them understand what is happening, because to most people it's a shock, regardless of the fact that they've been informed a month earlier, but it still feels like they thought this is just a joke, it's not gonna happen. But the fact that it had happened and we have to arrest them, we give them a last warning. That's what has been given to them, and all of them were released so that they can go back to their respective areas to ensure whatever needed to be removed, to be removed, because if they are kept there, those things would still be there. So that is one of the reason why they have been removed, they have been released to go back and ensure that whatever is supposed not to be in those places be removed. Yes.
And failure to remove
Yeah, failure to remove is what is happening today. Failure to remove is what we are doing today. We are going back to those areas that were cleared to see whether actually they have removed what they're supposed to remove. So anybody who is found around those areas and did not remove any encroachment will be arrested. And when arrested, you'll be taken to court. Yes.
Mr. PRO, we have seen some of the vehicles that are parked on the way during the exercise. Their number plates have been ripped. What is the procedures in doing such?
Yeah, basically, it's beyond normal. It's not the normal procedure. But at this moment, what we are doing is actually beyond normal. What I'm trying to say is this unnecessary situation, unnecessary circumstance, because people are parking everywhere and anywhere, and it's difficult to stand by. You cannot stand by and wait for somebody who have parked and you don't know when the person is coming in. But it's common knowledge in the Gambia here. Your number plate, the only person who has the confidence to remove a number plate would be the police officer. So it's not the norm, it's not procedure. So what will happen is when you actually come back to claim your number plate, you'll be warned and told that you have parked on the road. Actually, that's what is happening. We see people parking on the road, not even on the pedestrian area, but actually on the road, and making traffic very difficult for people because it causes obstructions and all that. So this is what is happening.
So far, according to some of the updates, according to the latest update that we have gathered, is like the Brikama Area Council, their chairman have announced that he is going to take a legal battle against the police force on this exercise in Brikama. What is the position of the Gambia Police Force with regard to that?
Yes, thank you very much. This exercise is sanctioned by the government of the Gambia. So actually, the Gambia Police Force has nothing to say as far as the comments of the chairman of the area council is concerned. What we do know is that we are part of a task force to ensure that we do our job, and our job is to enforce the rules and regulations and the laws in the Gambia. And this is what had happened. We've been doing this. This is what we have done in KMC, and here we are in Brikama, specifically in Brikama Area Council, in Brikama area per se. And what I would say is, as a police force, we don't owe it to anybody to respond to comments of people. Everybody is free to make any comments. The area council chairman is a Gambian like another person, and I'm sure not only him, many people have made similar comments. But what is important is that as far as the Gambia Police Force is concerned, and also as far as the task force is concerned, we are continuing what we are doing, and we hope to do it as it is dictated, and we are doing it as per the regulations.
Yeah, with regard to the comment of the chairperson of the Brikama Area Council, does this have any impact or any cost on the exercise that you guys are currently on in Brikama?
At the level of the task force, we are not seeing anything that it has any implication to what we are doing, and I'm not sure we've come across anything because we've not had any resistance. Yes, we would have people who would be standing there who would not do what we expect them to do, but the moment that we reach and tell them, "We ask you to move from here," and you are not moving, they start parking. Some of them, we don't allow them to even start parking because they've been informed earlier. So what people need to understand is that regardless of who speaks, this is an exercise that is ongoing, regardless of whose opinion. As far as the task force is assigned to do the responsibility, and we are determined to ensure that we do that. We are doing our work. We are doing everything possible to ensure that the task that is given to us is enforced, is done accordingly.
Which settlement will be the next destination after Brikama?
Yeah, at the moment, we can't tell for now. Even for today, we hope to finish Brikama today, but I'm not really sure. So it depends on, at the end of the day, how far we are going. If we are satisfied with what is happening, and hopefully we can. But there is a lot that needed to be done in Brikama. Not only the encroachment. Yes, we understand that people have been removed from the area, but the environment is really in a very sad situation. It's very dirty around. You see plastics, you see everything around. You see 20-liter gallons all around, and you see tires, everything is messy. The place is messy. So what needed to be done is to ensure that this place also is cleaned up so that we can have an environment that is healthy for everybody, because we have people selling in this environment. We have people who are moving from up and down within this environment, and we know how important the environment as far as health is concerned. Not only the security, and I do understand that one of the main reasons for this is the security of people, because the space where people will need to move, vehicle move to move are causing, because of the encroachment, are causing obstructions and congestions on the road, and as a result, this can have an impact on the people, on the population, on the pedestrian, but also look at the environment. The health implication is also important. So I think this is an important exercise, because having to see the environment, how spacious it is, what needed to be done is to clear the environment so that we can enjoy that atmosphere of cleanliness, that atmosphere that is healthy, that atmosphere that is conducive for human habitat. Yes. Mbaɗigol, comme ɓe men fo kan Angale kaŋo to doroŋ, wo lem ko, m be Brikama la ɲiŋ tembeŋ to. If you want, we can hold it until, let me give you time, then we can speak in your local language. It seems.
Bokk na ki nga xamante moom itamit bokk na si ki nga xamante ne dañ ko waroon a génne palaasam bi si yoon bi, waaye moom mi ngi wax ne kenn egsiwut fi pour wax ko ne génneel sa place. Waaye soo seetee tamit place bi nga xamante ne la, dafa jege ak tali bi, waaye wax nañ leen ne képp ki nga xamante ne sa place dafa nekk si yooni tali bi, dinañ ko daal di génne. Waaye seeni borom nag mi ngi daal di wax ne moom kenn ñëwut si moom wax ko ne génneel sa place, loolu moo waral moom itam génnewut ko woon. Soo seetee ba léegi si loolu leen nekk.
Yi tamit ñi nga xamante ne santoon nañ leen pour ñu génnee li nga xamante ne mooy seeni yére yu ñuy jaay si yoon bi, si yooni tali bi, wax noon nañ leen ne suñ ñëwaatee fekk leen si li nga xamante ne moo nekk si yooni tali bi, yoon nag dina daal di def li nga xamante ne mooy liggéeyam. Soo seetee ba léegi si liggéey bi leen nekk, ñu ngi nekk di génnee li nga xamante ne mooy seen bagage yi. Waaye takk der yi dinañ jël bépp bagage bi nga xamante ne fekk nañ ko si li nga xamante ne moo nekk si yoon bi, jël ko eb ko si seen oto. Soo seetee si loolu leen nekk, ñoom ñu ngi koy paak nank nank di ko génne. Ay tamit ki nga xamante ne wax neen la génneel, génnewuloo, dinañ la jël arrest la. Soo seetee ba léegi si loolu leen nekk di paak di ko ennu si li nga xamante ne moo nekk ñoom takk der yi seen moto. Moom it tamit waxoon neen ko pour mu génne li nga xamante ne moo nekk seen place ak tukku jaay nekk si yoon bi. Waaye tamit ñu déglu si lu mu nekk.
Dindiŋolu be karambuŋo to. N na dindiŋo naata, n be waafiroo miŋ na jaŋ, dindiŋo ko lonci. N ko a ye i be muŋ lonci, lonci duŋ ɲaadii loŋ? Ite ka lonci le fo, niŋ i ye a moyi i bi taa karambuŋo to karaŋo la, i konoo le be faariŋ. Nte duŋ ka a bondi jaŋ ne to. Niŋ ŋa miŋ feefee, n ka a bondi jaŋ ne to. Silaŋ niŋ moo soto, dimbaalu be siyaariŋ n bulu, n be muŋ ne ke la? Silaŋ ŋa taa muŋ na? Ŋa taa muŋ na? Wo ye n jaakali le. N be boriŋ boriŋ na le school, baluwo. Janniŋ i bi taa karambuŋo, nte ka miŋ bondi, a ka 200, 300 sii le lunch. School joo be teŋ, baluwo be teŋ. Kabiriŋ diŋolu ko lonci, n ko i ko muŋ lonci? Niŋ i ye a moyi i be lonci dii la, kontoŋ, ka miira kontoŋo la. Ali yamfa n ma, ŋa a feefee jaŋ. Ala be seedeyaariŋ na, niŋ ali ye miŋ fo, n be baara la wo le la. Bari ŋa ali daani Ala niŋ kiilaa ye le. Ali n bula ŋa a feefee jaŋ domandiŋ doroŋ.
I keemaa le?
Dindiŋolu faamaa banta le. Dindiŋolu faamaa te baluuriŋ. N doomaa musoo fanaŋ be n bulu, wo keemaa ɲaamutata. Wo fanaŋ na dimbaalu be n buloo kono. Silaŋ n be ke la ɲaadii le? Ŋa ali daani le de.
Ite too duŋ?
Nte too mu Fatmata le ti.
Fatmata ɲaadi?
Seydi. A baraka.
Waa askan bi, ba léegi ñu ngi fi nga xamante ne moo nekk Brikama. Waaye soo seetee ki nga xamante ne mooy borom place bi di uyo si turi Fatmata, moom nag wax na ne place am bii moom na pour mu génn fi, loolu lu ko diis la muy doon. Parce que soo seetee fii la muy dimbale li nga xamante ne mooy njaboot tamit. Ki nga xamante ne moo nekk borom këram dafa génn àdduna, te tamit mu ngi fa nekkale ki nga xamante ne mooy magam, te ba tey moom amul li nga xamante ne la ko mun a dund. Mu ne soo seetee ñi nga xamante ne ñooy doomam, moom a bés dina jot, mun na génne si bés bi lu ëpp si 300. Tamit dina leen jox ay school fees, te si la ñuy dundee. Mu ne moom nag suñ ko génnee fi nga xamante ne mooy place am, fan la muy dimbalee ay njaboot tamit, te fan la muy dimbalee ñi nga xamante ne ñoo nekk si booram. Soo seetee moom nag mu ngi koy méttilu di wax ne ñi nga xamante ne ñoo nekk ab takk der yi, pour ñu bàyyi ko xel bu baax di xamante ne moom lii nag mënul ko def. Loolu moo waral ki nga xamante ne mooy Fatoumata, ba léegi mi ngi taxaw jaaxle, moom it mi ne moom lii nag pour mu génne ko dina doon ab lu diis si moom. Tamit ki nga xamante ne moo nekk Fatmata, mbir mi daf ko diisloo, mi ngi taxaw di paak nag, waaye tamit xolam mënul ko. Soo ko seetee, ronkoñam mi ngi tuuru, mi ngi commencé di jooy, di wax ne lii nag lu nga xamante ne lu métti la. Soo ko seetee ba tey mi ngi waxal ñi nga xamante ne ñoo nekk takk der yi di jooy, di wax ne moom du mun a génnee place am bi nga xamante ne moo nekk si yoon bi, parce que fii la muy dimbalee ñi nga xamante ne ñooy njabootam. Ba léegi rek moo nekk nii.
Saayiŋ i be ke la ɲaadii le, fo i si kumboo. Saayiŋ maarii be a soto la muntoo le? I ka a soto daamiŋ to, i ye bondi wo to, a be ke la ɲaadii, dimbaalu be bondi. Be bondi la le.
Bay tamit li nga xamante ne lu ko diis la, xolam tooy, mu daal di jooy di wax ne li nga xamante ne lii nag dafa nekk fi nga xamante ne la muy dimbalee ñii di njaboot tamit, ñii di ñi nga xamante ne den takk si ko. Si njëlbeen bi rek ñu ma leen waxoon ba tey si laay dellu di wax ne moom Fatmata nag ba tey lii nag dina ko génne nag, wax na ko si ay waxam, waaye wax na ne mbir mi lu ko diis la te pour mu génne ko dina doon lu ab naxar.
Aduŋ fo i si wo joo. A ko i ka bagaasolu joo le ko 7000 bagaasolu be dendiŋ ne.
Saya jiibee ba, hani fiiroo buka ke noo. N bataata le saayiŋ ali feere ke n na, niŋ ali maŋ keraŋ noo, niŋ n faata, ali se n baa de.
Keneen ki nga xamante ne ab jaaykat la, nekk si yoon bi di jaay, waaye moom itamit wax na ne lii nag doon na lu métti si liggéey bi, parce que moom itamit si lii la muy dundee li nga xamante ne mooy ab njabootam.
Kuwo le ka n dimi, nte diyaamoo noo. N ɲoolu la kuwo le m bala faŋ, n na palaasi maŋ tara jaŋ. Ŋa a je niŋ baatiyolu bee la palaasoolu ye i taa, i be jaahaliŋ, i maŋ a loŋ i be i la dimbaalu balundi la ɲaadii, dindiŋolu bi taa karambuŋo. Dimbaalu be suwo kono. Dindiŋolu be taa karambuŋo to, i ye moolu bee la palaasoo taa, m bee be jaahaliŋ. Nte la palaasoo te jee, bari nte be daameŋ to niŋ kuyaa, n kuŋo le faŋo ka n dimi, n ɲaa be miniŋ kaŋ. N na palaasi kiliŋ te jaŋ niŋ Ala teema.
Ba tey rek ñu ngi leen bàyyi xel di leen wax ne ñu ngi si diwaan fi nga xamante ne mooy Brikama. Waa ndaw si jógee wax léegi nii nag, moom nag wax na ne palaasam nekkut fii, te tamit kenn daanul palaasam. Waaye soo ko seetee mu ne moom xolam dafa fees di xalaat ñi nga xamante ne ñoo nekk, amee ay njaboot di jëfandikoo fii nii, di fi daanee seen doole. Loolu moo waral moom nag xolam diis, muy jooy di wax ne loolu moo waral moom nag mu génn wax ne parce que daf leen yërëm, mu ngi doon xalaat loolu su doonoon moom naka la muy dimbalee ñi nga xamante ne ñooy seen njaboot. Soo ko seetee loolu moo waral mu jooy naqarlu ñi nga xamante mooy moromam ñuñ génnee si seen ay place. Waa askan bi, soo leen seetee ba léegi, kii nag dafa nekk ki nga xamante ne dafa nekk di jaay ay bagaasam yi, waaye moom nag dañ ko waxoon ne pour mu génnee bagaas yi nga xamante ne moo nekk si yooni tali bi. Moom nag ñëw neen tey pour arrest ki nga xamante ne mooy borom place bi, parce que dafa tey nangut a génnee li nga xamante ne moo nekk bagaas yi nekk si yoon bi. Waaye ba tey moom nag mu ne moom nekkul ki nga xamante ne moo nekk borom place bi, borom place bi nekkul fi. Waaye ba tey ñu ngi koy wax ne mu woo ko, waaye ñëwagut. Soo seetee ba léegi mi ngi tëj bitikam bi pour moom si boppam ñu yóbbu ko, parce que borom place bi ba léegi nangut a ñëw. Jigéen bi ngi nii gis tamit, moom it tamit dafa bokk ki nga xamante ne dañ ko wax mu paak, parce que dañ ko waxoon ne mu génne, moom it génne. Waaye moom it fas ne wax nañ ko mu paak, te wax nañ ko beneen yoon bu mu génnee li nga xamante ne mooy bagage yi si buntu yoon. Bi soo leen seetee ba léegi li nga xamante ne mooy tali bi, di ngeen xamante ne am na li nga xamante ne mooy différence. Soo ko seetee tali bi defar neen ko ba pare, yoon bi clean na, moto yaa ngi demee nu mu waree. Lii nag la ñi nga xamante ne ñooy takk der yi bëggee si li nga xamante ne mooy gox bu nekk, loolu moo waral ñuy def li nga xamante ne mooy di illegal operation encroachment. Soo seetee ba léegi tali bi, bépp cantine ak bépp bitig bi nga xamante ne def nga li nga xamante ne méngoowut ak luwaa bi, dinañ la daal di la wax ne nga toj sa place wala tamit nga génne li nga xamante ne mooy sa cantine. Soo seetee ba léegi loolu moo waral tali bi tamit mu mel nii. Waa askan bi ba léegi tamit soo seetee ndaw si moom nag dafa nekk di jaay fi nga xamante ne moo nekk si bunti palaasam. Gannaaw bu loolu weesoo, ñi nga xamante ne ñoo nekk takk der yi wax ne leen ko pour mu paak génne ko fi nga xamante ne moo nekk si buntu këram. Parce que dañuy lii nag dafa dendoo ak li nga xamante ne mooy ak tali bi. Suñ la waxee nga génne li nga xamante ne mooy sa taabul wala sa bépp njaay si sa yoon tali te génne wuloo ko, bu ñëwee suba dinañ la arrest wala ñu wax la ne nga génne ko, wala ñoom it ñu jël sa place tasal ko seeni bopp. Ba léegi rek li place bi ngeen di gis nii nag dafa nekk tey nag gis neen ne place bi yaatu na ba pare set na. Si ay bés yu passé gisoon nañ ne fii dañ fi tegoon li nga xamante ne mooy ay mbalit yu bëri, maanaam tilim tilim bëri woon fi lool. Ñi nga xamante ne ñoo nekk takk der yi nag waxaloon nañ leen pour ñu génnee ko fi, parce que mbalit bi tamit baaxul si dundu nit ñi ak tamit si askan bi, ak tamit nekkul li nga xamante ne moo nekk ab jëm kanami réew bi. Waaye soo leen ko seetee ba léegi dafa mel ni ñoom mbalit buñ fi jóoroon, mbalit bu bëri boobu noonu génnee nañ ko fi. Soo seetee place bi woon ak léegi di nga gis ne am na différence. Ba léegi tamit soo seetee place bi yaatu na ba pare, ñu ngi commencé di génne mbalit yi tamit, set na tamit, melutoon comme nu mu meloon léegi. Ba tey rek ñu continuer ak nit ñi di xool tamit lan moo xew fi nga xamante ne moo nekk diwaanu Brikama.
Who is the boss?
I asked you.
Who is the boss is my question. Answer to my question. Who is the boss? You are the boss. Welcome. Okay, no problem. Don't talk, keep quiet. I don't need anything, any statement from you.
I asked him first, who is the boss? He said, he's the boss. Then bring along from the Sambarota, I go boss kono.
Waaw, soo leen gisee ba léegi, place bi tamit nekk na place bi nga xamante ne dañ génnee li nga xamante ne mooy seen ay bagage si bunti place bi. Ñu ñëw nag di waxal ki nga xamante ne mooy borom place bi, di ko laajte lan moo waraloon am génne place am, génne bagage mi si bunti place bi, parce que dafay xatal li nga xamante ne mooy tali bi. Moom it tamit mi ngi si biir, ñuy waxtaan tamit pour xamal ko lu ko waral, parce que képp ki nga xamante ne def nga lu waral ak luwaa bi, dinañ la jël yóbbu la fi nga xamante ne mooy si police bi. Ba léegi rek si loolu leen nekk di wax ak moom. Soo seetee ba léegi di nga gis bagage yi yëpp a ngi nekk si yooni tali bi, di nga gis bagage yi tamit ñu ngi si biti. Te lii nag aaye woon ngeen ko, képp ki nga xamante daf ko def dinañ ko tëj. Loolu moo waral dañ koy jël ay yóbbu ko, parce que deful li nga xamante ne moo méngoo ak luwaa bi.
Parce que ñii nii borom moto yi.
Who is next to him?
Next to him?
Yes.
Yeah, I am next to him.
Exactly.
Yeah.
And they said he's the only one responsible. And then you are the one next to him.
No, the thing is.
Can I speak to you?
Yes, please.
Yes. We want this out, and we've told you people to remove this out, and still here. So that's all what we want.
You told us that it should go out.
Yes, it should move from here.
Okay.
Where is occupied is not your, it's not.
Maybe the branch manager will be at a better position to answer that because I wasn't aware of that. But he will be done soon.
Fair enough, fair enough.
He will be done soon.
Yes, in the next 5, 10 minutes.
Yeah. Yeah, he will be done soon. I'm sure he will be able to.
Just tell him that we came by. So remove this.
Yeah, we will remove it. We have no problem. We will remove it.
Thank you. All right, thank you. Yes.
Ali known as Raba Raba. Brikama ñëpp a ma xam, suma cantine bi man, li ma am dama koy liggéey, dama koy ñàkk. Léegi nii fi ma toll nii maa ngi over la sofa sa boy. Maa ngi juróom-ñaari doom laa am. Ñetti ñu ngi jàng alxuraan. Gis nga fi ma nekk nii, aw ma sax ndawal, gis ngeen suma mobile bi mu ngi nii, gis ngeen. Aw ma dara, manuma dara. Dimbale leen ñu ngir Yàlla gëmmi Rasulullah, we are suffering, boy. Man xaw ma lu tax li ngeen def, waaye dimbale leen ñu rek. Am na loo xamante ni war ngeen ñu see mun a jàppale. We are all Gambians, boy. Ñu laawante biir. Dimbale leen ñu ngir Yàlla gëmmi Rasulullah. Ñu ngi appel nguur gi, ngeen delluwaat toog xelaat seen xel, dellu ginnaaw si li ngeen nekkee nii. Miti na de, miti na de, te li starting bi la de. Demaguñ li si kanam, xaw ma li si kanam de, because man léegi man 500 laa amee pour ma war koo liggéey. Loolu laa war a lekk si 10 days yi. Ndax léegi su jeexee, boy, fi ma waroon a amee, ameetu ma ko. Léegi naka laay defati? Dimbale leen ñu. Man maay Madi Mbay, boy Raba Raba, boy Idali, Madi Mbay, Brikama Market, ñu maa woo boy Raba Raba.
Waaye yes. Maa yaakaarloo ne lii jëmi kanami réew mi la.
Waaw, jëmi kanami réew la. Waaye xam nga, saa bu mu ne ji nga àjjana sax, balaa nga fay dugg sax dafay mitti. Lii yar boo xamante ni dëgg-dëgg am na si loo xamante ni correct na de. Illegal structure yi, man nangu naa loolu, waaye am na si places yoo xamante ni loolu tànk sax dana fa toog 1 year tànk eggut foofu noonu. Waaye am na si yoo xamante ni moom, maanaam ñun fi nekk suñ place bi fi mu nekk nii, ñun ak tali bi dem na ba 10 meters, dem na ba 10 meters. Man am naa fii place, am naa no place garage, waaye biñ génne garage am agree with the people, boobu agree naa ne boobu correctut. Waaye bii nii ñu ñëw fekk ñu ngi teg fi suñ bagage, ñu ne ñu génne ko. Dama bugg a xam ndax yoon bi ñun fi ñu toog noonu dafa affect yoon bi, ndax affectut yoon bi, pour in case balaa maa génne waat suma bagage ñu maa arrest. Loolu laay laajte, ko fekkee mu ngi maa dimbale si loolu.
Ndax yow yaakaar nga ne li nga xamante ne mooy tali bi, fi nga xamante ne la oto yi di jaaree foofu noonu, su fa oto yi jaaree, fi ngeen def seen bagage, su fa nit ñi war a jaar, ndax si kaw tali bi la nit ñi war a awee wala si fan lañu war a awee?
Non, fi ñu teg suñ bagage yi ak tali bi, soo ko seetlee, man fu ma toll na la ak suñ place yi dem na 10 meters, 10 meters, ndax moto mun naa agsi foofu noonu. Ñun tamit dañ am customers yoo xamante ni waxuñ suñ goods yi danañ ko génne, waaye danañ am goods yoo xamante ni danañ ko génne in case client yi war a xam ne lii ñu ngi koy gis, lii ñu ngi koy gis, pour ñu xam ne article nangam, article nangam moo nekk suñ place yi. Waaye ñun génnewuñ, duñ bu man du ma xuloo nguur, du ma xeex ak nguur. Suma papa nguur la, man suma oncle nguur dafa mos nguur, Omar Batoor Cissé, ñëpp ko xam njaaw, suma oncle la, moo namp jox suma yaay. Man du ma mos a ko xuloo nguur, te nguur lu mu wax dama koy def. Suma place bi ngeen ci ñëwee, loo leen fekk ma def, da ngeen fekk everything inside, because bugguma tooñ, bugguma tooñ. Waaw. Non, ma fan foofa noonu.
Foofa noonu, gis nga, bañ ko waxee, ba ma ko déggee, maa ngi doon seetlu media yi de, seetlu naa si lu bëri loo xamante ni bañ ko waxee laa wax suma oncle, na ko oncle, mu ne ma naam, ma ne ko gars yi li ñu wax dëgg la de, egg guñ de. Time boobu maa ngi dégg suma mag King Koli mu ne waa Brikama maa ngi ñëw, balaa mu doon maa ngi ñëw suma place bi ma laa wax ne place bi nekk garage ni génne nañ, balaa ñooñu egsi ñun fekk nañ génne nañ bagage yi yëpp. Benn place lañ am boo xamante ni ñu ngay génne bagage yi right now, mooy fii nii. Tey naka la building bi nekk si area bi fii nii, Nice to be Nice. Foofu right now suñ place mooy suñ headquarters bi. Gars yi ñu ngay génne bagage yooyu noonu because foofu fam nekk koregut. Man bi depuis last week maa ngi wax oncle génne leen bagage yi fii koregut. Beneen waay mu ñëw mu ne non, fii mu ngi cool, mu ngi nangam nangam. Léegi nii fi ma laa wax ni soo demee gaa yaa ngaa génne bagage yi right now, gaa yaa ngaa génne bagage yi.
Léegi su ma understandee sa wax, dafa mel ni yow amatuloo place bi ngay jaayee.
Waaw, man fi ma nekk nii maa ngi wër rek, dégguloo ma de. Man léegi maa ngi raba raba rek boy. Yow sax sa mobile bi su ma ko waroon a sàcc léegi naa ko sàcc, suñu ma yóbboo police ma leen dama ko sàcc mobile, maa ko sàcc because awma lu ma lekk, loolu tax ma sàcc ko jaay ko. Yeah, mun naa wax loolu de, because léegi man loo la 500 dalasi laa am léegi, mooy li nga xamante ne moom laa am. Amatuma place de, maa ngi sonn trop, maa ngi wërantu de.
Léegi yow da nga am jabar ak i doom?
Am naa jabar ak juróom-ñaari doom. Am naa doom boo xamante ni boy, su ma weddee léegi tey nga gis ko mu ñëw taxaw suma bopp, mu ngi jàng bandi, dafa jàng alquran ba jeexal alquran bi. Ñaaram ñettam, yeneen ñaari rakkam ñu ngay jàng alquran. Maa ngi leen fayal month bu nekk, I have to pay 1000 dalasi par month. Ku nekk dama la war a fay loolu. Bari tàngoor balaa li woon a am, fayal naa leen ku nekk 8 months. Léegi ba next September seen oustaz du ma fayeeku dara. Li ma wax pour mu mujjee mooy ñun Gambien si ak yéen ñi nga xamante ni yéen a yor mbir yi, ngeen oyofal ko si gars yi. Soo leen eggee ngeen xam naka ngeen a approché gars yi ak noo ko leen dee waxee ñoom. Du doole de, xel la rek. Xam ngeen man da ngeen ñëw wax ak man xel. Li am booy bi ngeen leen booy bi tax ma ñëw interfere si moom, da ngeen ñëw man moo xam ma ne ko nañ def ndànk ñu waxtaan. Bari booy bi si bopp moo insiste. Bari su fekkoon ne comme na ko maa waxee woon, pare woon na pour wax ak moom gars yi, dara du fa amoon de. Da ngeen toog wax ak moom nice, waaye moom moo pare wu loolu. Waaye gis nga man mi nga xamante ni ma leen topp, loo leen ma wax, am na ñu ma fi topp ne ah yow nekkee da nga ragal. Non, ragaluma, fu ma jaar dinaa wax ak yéen. Du leen Yàlla, du leen yéen, doomi aadama ngeen ni yéen rek. Every good citizen is a police officer. Man Fana Fana la, man am a police officer like you, because tey su ma doon gis loo xamante ni mu ku si def loo xamante ni mu ngay def lu ko sa nekkul, damaa ñëw ma report ko. Waaw, damaa ñëw ma report ko. Kon man am a police officer, man dama leen respect trop. Si li ngeen nekk, yal na leen si Yàlla dimbale. Bari li ma leen day ñaan, ngeen xam naka ngeen a def ak gars yi, ngeen def ak ñoom ndànk-ndànk. Ñun ñëw, we are all Gambians. Ñun xamuñ Gambia.
Borom place bi nag tamit bokk na si ñi nga xamante ne dañ leen waxoon ne bëgguñ te gis lépp li nga xamante ne dafa jege ak tali bi si yoon bi, waaye waxoon ne nañ ko bi tey nag ñëw neen fekk ko fii ba tey mi ngi def li nga xamante ne luwa attanut ko. Ba tey rek soo ko seetee di nga gis ne ñoom itam ñi ngi ànd ak moom di ko ajal si li nga xamante ne mooy moto bi di ko yóbbu pour.
Soo seetee rek, di nga xam ne ba tey tamit ñi nekk fii nii ñoo nekk si wuti li nga xamante ne moo nekk si tali bi. Takk der yi nag ñu ngi wax ne jigéen ñuy jaayee fii, ñi nga xamante ne ñu ngi jaayee si yoonu tali bi, pour ñu génnee seeni ay jaay ak seeni bagage yu nekk si yoonu tali bi te génneen ko. Soo seetee ba léegi si leen nekk di waxtaan ak ñoom benn benn, si ki nga xamante ne génnewut ko, ñu jël la daal di la arrest, di la wax lu tax, lu waraloon ñu aaye la ko te nga defuloo li méngoo ak luwaay bi. Soo seetee ba léegi ñoom ñoo nekk noonu ak ñi nga xamante ne ñoo nekk takk der. Soo gisee ba léegi ñi ñoo nekk jigéen ñi nga xamante ne dañ leen waxoon pour ñu génn si yooni tali bi bañ faa jaayee, ñoom nag ñu jaayee fa. Tey nag takk der yi ñu ngi nii di leen éegal si li nga xamante ne mooy si pick-up bi pour arrest leen, pour wax leen ne buñ jël li nga xamante ne buñ teg seen bagage si li nga xamante ne moo nekk yooni tali bi. Ba léegi rek ñoom ñoo nekk nii.
Jee, no. No, moolu be siyaariŋ jee, i maŋ a je, moolu be sali kaŋ jee, moo siyaata. So, ɲiŋ ko n ɲe ko taa ɲiŋ kanteŋ ko, wo le n sii jaŋ to, no, nte be siiriŋ jaŋ ne le.
So, bii loŋ first time, so bii loŋ first time ti, i ye moolu je jaŋ i be siyaariŋ, i naata jaŋ saloo la.
Haa, bii loŋ first time ti. Haa, bii loŋ first time, because moo be siyaariŋ jee, moolu be saloo la, you know. Nte ka wiring dookuwo ke, you know. So, jaŋ ɲiŋ wiring bitikoo n ka sii wo to, ka niŋ dookuulaa naata ŋa taa dookuwo la, you know. So, moolu be sali kaŋ ne, ŋa a je ko moo siyaata jee, n ko bari ŋa naa jaŋ ŋa sali jaŋ. Ŋa loo kiliŋ ke de, ɲiŋ ko n ɲe ko ŋa taa. No, n maŋ a complete faŋ, ŋa loo kiliŋ ne ke, fulanjaŋo m bolu ka taa, a ko ŋa stop. Nte Fabakary Barrow. Yeah, abaraka.
Okay, those are the women that were selling beside the roadside, and the police officers arrest them because of they were selling around the roadside. Yeah. Ba tey rek, comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi waat fi nga xamante ne moo nekk si marché bi di jël ñi nga xamante ne dañ leen aaye woon pour ñu génn si yooni tali bi, jënd seen ay jaay. Ba tey ñoom nag ñu des fa bañ a génn. Soo seetee ba léegi ñoom leen nekk di génne, di leen wax ne pour ñu génn si yooni tali bi, si loolu leen nekk ba tey. Takk der yi nag ñu ngi leen di aaye di dugg si biir marché bi, si yoon bi. Ñu xool képp ki nga xamante ne nekk nga si yooni marché bi, ñu ne la nga génnee li nga xamante ne mooy sa ab jaay yi ngay jaay.
Bii ko moo kana sii jee, ali bo jee.
Bii saayiŋ saayiŋ na bo jee.
Moo kana sii jee.
Moo kana sii jee. Ok, but last time i mo bii teŋ ka ni ka moo kana sii jee.
Ali ko, ali kana sii jee.
Na bo jee? No problem. Ok. Ɲama. Muŋ na soose. I ko n ɲe ko, i ko moolu ye mbaaroo bondi jee. I ko fo n se sii noo jee le, ko haa, n se sii noo jee le. And the second day, biriŋ nte tara jaŋ, niŋ i ye n ɲininkaa le, i ko moolu ye ko ali mbaaroo bondi jee, bari ali se sii noo jee le. Because fence wala se koo le jee. N ko le ko, because paa bi ko i ko marché miŋ ye a loŋ ko safe baaralaa maŋ tara jee, wo marché te ke noo la marché ti. A faham le. I ko moolu ye ko ali se sii noo jee. So bii niŋ i ko moolu ye bo jee, nte mu baaralaa le ti, n maŋ ke waafirilaa le ti. Kuloolu loŋ, n na bandi bagaasolu faŋo be ke, tabuloo doroŋ ne ke la, bagaasolu ka sii suwo kono le. So niŋ i ye humu le, a be pain na le, because nte ka baluu ɲiŋ ne la. Moolu ye n ne loŋ, niŋ n bondi jaŋ, n bi taa muntoo le. N be baluu la muŋ ne la? N ka a je n dimmaa maŋ kendeyaa, n musoo naata jaŋ. Fo niŋ a taata ba, n na kodoo dii a la, a ye taa hôpital, niŋ a ye looriŋ jee le, a ye a je le, a be looriŋ jee le. Fo n na kodoo ɲiniŋ jaŋ, n ŋa a dii a la, a ye taa, a ye n dimmaa samba, a ye taa, a ye a jaara. So n ka baluu jaŋ ne, so niŋ n maŋ bondi jaŋ, n bi taa muntoo le. It's very painful. Mais nte be daani le, niŋ i se moolu tu noo jaŋ ne, moolu ye sii na dookuwo ke, because n maŋ tara waafiroo la, n be baaroo la. Safiya moolu ka wo le baara, mu faraboolu le ti, moolu ye wo loŋ. Niŋ i se moolu tu noo jee, a be beteyaa la baake le. Because hani waafiraa niŋ i siita jaŋ, n ka a fo i ye le ko, i ko ali kana sii jaŋ, ali wuli jee. No, nte maŋ taa Brikama Area Council, but I see them here. Niŋ i ye a je le, nta fenkoolu taa la, but n maŋ a loŋ muŋ reason that miŋ ye a tinna i bi jaŋ. So I think, you know, itelu niŋ atelu bee be dookuwo kiliŋ ne kono, nte la miiroo, nte la miiroo. But n maŋ a ɲininkaa because jaŋ mu marché kono le ti. Wo maŋ nte sii naŋ jaŋ. Dookuwo le nte sii naŋ jaŋ. So when I come here, I have to concentrate with my job. No long. Haa, for the first time, nte maŋ wolu ɲininkaa, bari n na paa bi niŋ i ye i ɲininkaa le. I ko siloo le clear, Road ɲinnu wolu bee clear, i maŋ lafi ka moolu je, butikolu je siiriŋ kantiŋolu le fenkoo kaŋ, manoo kaŋ. I ye wo le fo moolu ye. Kodi?
Thank you. Waa, mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee, ki nga xamante ne moo fi jot a wax, moom nag daal na di wax ne ñi nag dañ fi ñëwoon gannaaw bi nga xamante ne dañ ko waxoon pour mu génne li nga xamante ne mooy kantinam bi fi muy boori jaayee. Waaye gannaaw bi loolu weesoo, moom nag mu ne génne nañ ko, waaye tey nag biig de tey nag dañ xëy si waat wax ko ne sa place bi fii bu ko fi génnee. Moom nag wax na ne lii lu naqaru la, parce que moom su génnee li nga xamante ne mooy place am si yoon bi, fan la muy dund la njabootam. Mu ne ki nga xamante ne sax moo nekk jabaram sax moom moo wérul tamit, moom nag naka la muy mën a dimbale ñi nga xamante ne mooy ay njabootam. Kon nag moom daan na di naqaru li nga xamante ne mooy liggéey bi.
Yeah. Assalamu alaikum, guys. This is Gambian Talents TV, and today we are here for you at Brikama. Following the demolition team, and then today in another area, and that's the sweeping settle area. And as you can see, they
Ku yoddu sa xët te Quality Jas na ñoo yor seen cumbukaay. Tur day uyu borom. Jas na piir soo ko bëggee fii si biir Gambia bi, dawal foofu sa Quality Jas na, your number one stop shop. Ana sama jigéen ñi, dama bëgg ngeen jox ma seen nopp garmi yi, ndaxte Quality Jas na amal nañ leen ay til yu toj, daala, poos, abaaya yu yiiw, waaye it amal nañ leen ay boreda yu rafet, boreda yoo xam ne pour góor ñi la ak pour jigéen ñi. Amal nañ leen body scrub yi nga xam ne nii dafay defar seen yaram bam nice, waaye it fàttewuñ fa diw yi. Ana sama jeeg yu pare yi, Quality Jas na amal nañ leen fa andi cuuraay, cuuraay yu neex, house spray ak bépp xeetu baax baax pour seen biir néeg. Dama ne atum ren jii, ku sa jëkkër mere ku ne, yow la neex, ndaxte Quality Jas na ñëw na si dëkk bi pour defar sëy yi. Makeup artist yi, bàyyiwuñ leen gannaaw, ñu ngi leen fa amal ay makeup product yu quality. Waxu leen léegi nii foofa sa Westfield, jàkkaarloog monument bi, wala nga jokkoo Quality Jas na si 250 01 24. Ak Quality Jas na, taaral sa bopp, taaral sa néeg, waaye it bégal sa alaaji aas.
Into the hospital area for hygieniness. Yes, that's the team you've seen. Yes, but today we at Brikama. Thank you guys. Follow. Ke mbaadiŋ ka ali ye a je ɲaameŋ doroŋ, komi ŋa muŋ fo ali ye doroŋ, bii n na tiimoo duŋ be ali ye Brikama le. Wo le Gambian Talents TV duŋ be ali ye Brikama le bii ka demolition tiimoo ɲiŋ follow. And then bii duŋ i naata niŋ siloo le saa miŋ ye a loŋ ko i maŋ naa komi demolition la ka feŋolu bondi siloo kaŋ. But i naata fitaroo la feŋ miŋ komi ɲiŋ feŋ doolu minnu ye a loŋ ko i be siloo kaŋ, as niŋ ali ye a je ko i niŋ baritoolu niŋ feŋ tiɲaari feŋolu maŋ naa naŋ jaŋ. Bii duŋ, i ye i la tiimoo divide team saba le to, i ye i faŋ divide saba le to, team saba le to. So, ali ɲaa ka a je first teamoo ɲiŋ wo ka taa immigration department le to, immigration be daamiŋ maafaŋ. Wo loŋ ko ka jee maafaŋ fita fo a ye seneyaa set, and then second teamoo ɲiŋ fanaŋ, wo le ka taa jana police be daamiŋ, police station o to maafaŋ. Then wo loŋ ko m be jee maafaŋ na faŋ teŋ, but third teamoo ɲiŋ wo ka taa hospital o to, wo loŋ ka taa jee, ka jee fita fo a ye seneyaa set, ka jee set setal. But i ɲaa be push pushoo muŋ je kaŋ teŋ, push push 20 loŋ, wo loŋ push push 20 ti. I be divide, team wo team naa fansuŋ push pushoo ye taa, aduŋ fanaŋ second teamoo fanaŋ naa doo ye taa. And then, i ye peeloolu soto, peel 14 wo le be jee, and then fitaaraŋ doolu be jee. Of course, peeloolu, ratoo ɲanta ka tara jee le, but ratoolu ɲiŋ wolu le tara domandiŋ i maŋ soŋ na, and then they apologize for that. And then ka a je tiimoo ɲiŋ kay, tiimoo be a slow kaŋ ne pour ka taa fitaroo ɲiŋ na. I pareeta le saayiŋ, i be slow le kaŋ saayiŋ. Can I be analyzing? Yes, mbaadiŋ, komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, dookuwo felente a start marché, Brikama marché to. Niŋ ali ɲaa ka a je teŋ, ɲiŋ mu fenkoolu le ti munnu ye a loŋ ko a be looriŋ, a meeta nuŋ jaŋ, ɲiŋ fenkoolu, ɲiŋ noolu munnu ye a loŋ ko a be jaŋ. I be wo le bondi kaŋ siloo kaŋ teŋ, ali ka a je ɲaameŋ teŋ. Yeah. So, ntelu bulata group le muŋ ye a loŋ ko i be marché to, and then we will bring you updates muŋ ye a loŋ ko wo doo fanaŋ taata daameŋ. Yes. As ɲaa ka a je moolu be dookuwo ɲiŋ ba, dookuwo ɲiŋ support kaŋ ne. Be accomplish kaŋ. Fitaroo be ke kaŋ ne, dookuwo bi taa kaŋ.
Daroo be ke kaŋ ne.
Asalaamaaleykum mbokk yi faral di seetaan Gambian Talents TV. Tey nag ñu ngi fii ba Brikama tey si Operation Clear the Road. Tey nag ñu ngi fii nii, gis ngeen ne tey lan moo andi gaay fii mu nekk set setal. Tey nag dañ ñëw pour génne tilim tilim yi nga xam ne moo nekk Brikama si biir garage bi ak si immigration department bi boor bele ak si yeneen place yi nga xam ne ñoo nekk Brikama te def nañ fa demolition bu gaay doon def si last 2 weeks yi le passé fii si Brikama. Tey nag yéen a ngi gis gaay ngi ni tasaaroo si biir garage bi. Ñun team bu ñëw si biir garage bi lañu àndal. Gaay ngay def li nga xam ne moo nekk seen set setal bi fii. Toppale ñu si biir Gambian Talents TV rek, ñu génne leen képp li nga xam ne moo nekk di xew fii. Ñu ànd seen ñi nga xam ne ñooy police yi, di taxa der yi nga xam ne ñoo nekk si Gambia bi fii nii, di dimbale ñi nga xam ne ñoo nekk si biir Gambia bi, parce que wax nañ ne yoon bi su xatee rek accident yu bari yi, accident daf dee am. Tey nag ñu ngi fii nii ba léegi rek, toppale ñu di leen di génne, ma ànd see ki nga xam ne moo nekk Malick. Tey ñu ngi fii si Brikama, yéen a ngi gis set setal bi, gaa ngi jaxasoo si biir li nga xam ne moo nekk garage bi. Ma bàyyi Malick rek moom tam moom mu wax si li nga xam ne moo nekk kàllaama English ak ñi nga xam ne ñooy suñ mbokki soose yi, ñoom tam ñu dégg si Malick.
Yes, comme ali ye a je ɲaameŋ doroŋ, n na mooɲoo ye a fo ali ye suruwaa kaŋo to ɲaameŋ doroŋ, mashallah. Kuwo ɲiŋ bi taa kaŋ, dookuwo ɲiŋ bi taa kaŋ ne. Comme ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, and then ɲiŋ feŋko ɲiŋ, it is led by one of the greatest men in the service also. And then a maŋ tara jaŋ saayiŋ teŋ, but niŋ a naata doroŋ we'll have an interview with him to talk about these progressive issues.
Waa mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee nii rek, fu mu nekk nii police yi ak ñi nga xam ne ñooy soldaar yi ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk si garage bi di jaay, ñoom ñëpp join nañ hand together pour defar li nga xam ne moo nekk dëkk bi fii si Brikama, defar fi li nga xam ne moo nekk set setal bi. Yéen a ngi gis ñoom ñëpp a jaxasoo. Jaaykat yuñ fekk fii nii sax ñoom yëpp ñu ngi fi. Dinañ amaa ñoom ñeneen interview, laajte leen lan lañ gisee li nga xam ne moo nekk liggéey bu am nii si Brikama. Ba léegi rek ngeen toppa ñu si biir Gambian Talents TV, dañ leen andi képp luy xew fii nii time bi si jamono bi. Si garage bi lañ nekk, ngeen ànd see Gambian Talents TV ak Nabiya Sarr ak ki nga xam ne moo nekk Malick.
I too fo moolu ye.
N too mu Sadio le ti.
Sadio ɲaadi?
Jiba.
Sadio Jiba, ite ye ɲiŋ na ɲiŋ dookuwo je ɲaadi le?
Ɲiŋ dookuwo ŋa a je ɲaameŋ a beteyaa baata le. Kaatuŋ jaŋ, jaŋ be ɲaameŋ a meneta baake le, domori feŋo ka tara jaŋ ne, jaŋ be nooriŋ ne. Hani i ye domori, ɲiŋ miŋ bee, miŋ ka fiiroo bee ke jaŋ teŋ. I bee mu domori feŋo le ti, jaŋ ka tara nooriŋ teŋ ne. Anduŋ i la ɲiŋ, i be ɲiŋ miŋ miŋ na teŋ, a beteyaa baata le. Haa.
Muŋ ne ye a tinna ite ye a miira a beteyaata ka a fo ko domoroolu bi jaŋ ne, but i be moolu bondi kaŋ jaŋ ne muŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ na ka waafiroolu ke la jaŋ, wo siifaalu teŋ, muŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ na ka a ke la jee. So ite duŋ be a fo ko wo beteyaata le, i ye a miira wo duŋ be ɲaadi?
Komi i be set setaloo miŋ na, i ye a loŋ i be miŋ bondi kaŋ, a si ke noo kuu kende doo le ka naa naŋ jaŋ, miŋ ɲanta ke la. Haa, so, m bee be lafiriŋ wo.
So ntolu youthsolu bii, ntolu nafaa le jaŋ saayiŋ. Mecco i be a karaŋ na muntoo le? Daa wo daa, dulaa bee tiɲaata le.
Pour ñu am liggéey sa problème la. Gambian bi dañ dee jël ñi sa liggéey pour ñu fay la problème la. Foreigner su ñëwee, ñu fay la xaalis yu bari.
Kaatu a jiita dookuwo la, a be dookuwo la State House. A jiita dookuwo la talaŋ 4, talaŋ 5 waato a be jaŋ. A wakilita, a ka a bota a ye taa.
Waaw, after disaster bi mu ñëw am nag si diggante bi, bilaay, affaire bi mu over ñëw métti nag.
Tooɲaa ɲiŋ dulaa, niŋ Maarii Mansa Tallaa niŋ ate le ye i kumandi jee, feere te jee, i bi taa jee le. Joŋo fanaŋ be domo kinoo le bulu.
Joŋ i la laɲinoo bi jee, niŋ i la waatoo bi jee kay, a be tara la jee, wo lemu tooɲaa ti. So still, nte niŋ kuluŋo loota m bi taa le. Niŋ ŋa kuluŋo moyi fanaŋ m bi taa le.
Tooɲaa be daameŋ, ɲiŋ baakuwee mansakundaa le ye a bee cause.
Secondly, government bi tam defuñ fi dara. House of Parliament, ñu ngi gis.
Dëkk yi moom doo dee gis loolu noonu. Fii yëpp mu ngi dox. Démb si guddi ba léegi light mu ngi dem. Depuis 2 si guddi ba léegi light mu ngi dem. Yeah.
You understand? So ɲiŋ ne ye a tinna right now ntolu bee hamoo miŋ ti.
Nte la hamoo still Gambia maŋ solution je miŋ be nte maakoyi noo la, nte ŋa rich saayiŋ saayiŋ teŋ, ŋa n na family bee maakoyi.
Wo le mu moolu munnu ka moolu murundi naŋ ka taa, ka a fo ko ŋa i sayindi naŋ, kuluŋ tu ye naa. Niŋ ali ye moolu muta le, i murundi naŋ,